Waaw, salaam salaam sama gars yi. Ma ne ko ci salaam salaam sama gars yi, ziar naa leen, ziar naa leen yéen ñëpp. J'espère que ni yéen a ngi si jàmm. You know what I'm saying? Choumi mi ngi leen di bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Waaw, yi dama gën a xam rek sama gars yi, comme d'hab Choumi ñëwaat encore une fois rek pour waxtaanee li ñuy waxtaanee à chaque fois ci série. You know what I'm saying? Mais yéen ñëpp nag, yéen ñi seetaan ñëpp, maa leen di bëggee sama gars yi, yéen ñëpp maa leen di bëggee. Gis naa ni tey moom da ngeen teel a teew quoi. Waaw, yéen ñëpp da ngeen teel a teew tey, mais jàpp leen ni daal maa leen di bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Choumi di leen wax aussi, yéen ñi nga xamante ne nii yéenay door a ñëw ci page bi, Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Waaw, képp koo xamante ne sama gars yi li may def intéressé na rek, you know what I'm saying, Choumi mi ngi lay ñaan sama gars yi ngeen dugg ci biir page bi, ngeen support ko, ngeen bësal ma bouton abonné bi. Soo leen ma bësalee bouton abonné bi ba pare, you know what I'm saying, bu leen ma fàttee, yéen a ma gën a xam, bu leen fàtte activer cloche de notification bi aussi, da ci am solo. Waaw, Choumi daal di leen bëggee sama gars yi, di leen bëggee lu bari bari doole. Waaw, yéen ñi seetaan aussi, di leen wax ni sama gars yi, bu leen fàtte bës bouton j'aime bi, parce que bouton j'aime boobu noonu mooy dooleel chaîne bi, mooy dooleel youtubeur bi. Waaw, pour yéen ñi seetaan rek ngeen bàyyi ko xel sama gars yi, bouton j'aime bi am na solo. Waaw, sincèrement nag Choumi mi ngi leen di nuyu sama gars yi, maa ngi leen di nuyu, namoon naa leen. J'espère que ni vous avez eu un très bon week-end sax laay wax, samedi ak dimanche bi. Waaw, j'espère que ni yéen ñëpp a ngi woon si jàmm. Waaw, man moom alhamdulilah maa ngi si jàmm, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah. Waaw, naka seen tamxarit tamit? Bindal leen ma ko ci suuf sama gars yi, seen tamxarit naka mu? Waaw, bindal leen ma ko ci suuf ndax seen tamxarit neexoon na wala neexul. Waaw, Choumi mi ngi leen di bëggee, waaw, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Waaw, yéen a ma gën a xam sama gars yi, ñu ñëw rek pour waxtaanee ko comme d'hab. Waaw, ñoo waxtaanee ko comme d'hab, delloo buum ca mboy mboy ga. Ñi ngi nag ci épisode Fasema. Yéen a ma gën a xam Fasema moom c'est une série boo xamante ne c'est vraiment intéressante. Waaw, depuis mu commencé ba léegi, xaaral ma xool fii, mel ni maa ngi écho de. Depuis mu commencé ba léegi sama gars yi, gis naa ne y a beaucoup de Sénégalais yoo xamante ne ils sont vraiment engagés là-dessus. Waaw, yéen a ma gën a xam. Ñu ñëw rek pour waxtaanee ko daal sama gars yi, ñu ñëw rek pour waxtaanee ko, di leen rappeler. Maa ngi jégalu nag, dama xaw a am ay quelques techniques rek, mais maa ngi koy kii nii, ñu commencé ko mu gaaw. Xam nga rek, yéen a ma gën a xam. Maa leen bëggee daal, maa leen bëggee ñëpp sama gars yi. Waaw, da leen wax ne encore une fois Choumi dafa bëgg rek ngeen bësal ko bouton j'aime boobu. Waaw, bësal leen ma bouton j'aime bi rek sama gars yi, ñu waxtaanee ko, yéen a ma gën a xam. Waaw, mais nag ni may faral di def rek comme d'habitude, damay nuyu sama gars yi nga xamante ne dañ teel a ñëw tey. Moom dama gis ni gars yi dañoo teel a jëm ci biir live bi ci commentaire yi. Waaw, sama waa ji Pa Modou Mbow, Pa Modou Mbow nee na ma hello bro, hello Pa Modou, nuyu naa la. Waaw, moom chaque jour day teew, moom sama gars yi la bokk quoi. Pa Modou, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaw, ñu jóge foofu ñëw borom Californie, Alien Left, sama waa ji. Waaw, maa ngi lay nuyu Alien, kii abonné Choumi, nee na Choumi nuyu naa la bro. Alien, fay naa la. Waaw, yow moom sama gars yi nga bokk, waaw, team Choumi nga bokk. Waaw, ñu ñëw fii ci Boy Daouda, maa ngi lay nuyu, kii tamit ci team bi la bokk, chaque jour day teew. Boy Daouda nee na salaam salaam. Waaw, ziar naa la bu baax mon frère. Waaw, ñu ñëw fii sama jigéen Bijou Maan Ndiaye. Bijou Maan Ndiaye sama jigéen la. Choumi tey moom dama ñëpp heure, dama ñëw heure bu wax quoi, waaye ah kontaan naa tey moom da ngaa teel a ñëw quoi. Waaw, kontaan naa tey da ngaa teel a ñëw. Waaw, mu ñëw fii Boubacar Ba, Boubacar Ba tam ci gars yi la bokk. Nee na ma hello bro, ziar naa la. Hello Boubacar, ziar naa la bu baax a baax, mbaa yaa ngi si jàmm, naka sa korité, neexoon na? Waaw, ñu ñëw fii Wolimata Sall, kii sama jigéen la. Waaw, moom chaque jour xam naa, ragal naa ne balaa muy yàgg tuuti. Waaw, moom ak Basa Coulibaly, ñoom ñaar laay boole chaîne bi quoi, parce que Basa nee naa moom mooy borom chaîne bi, mais Walimata mii, Walimata tamit mi ngi ci biir quoi. Sincèrement Walimata, ziar naa la bu baax Walimata, kontaan ci yow. Waaw, ñu ñëw fii Basa Coulibaly mooy borom chaîne bi, moom nii rek la may nuyoo. Nee na ma asalaamaaleykum Choumi, ziar naa la ak internet, salaam salaam naa leen, c'est la famille de Choumi. Waaw, merci beaucoup, kii mooy borom chaîne bi, Basa Coulibaly, ziar naa la bu baax mon frère. Waaw, mu ñëwaat fii, mi ngi nuyu itam Pa Modou. Ñoom ñaar xam nga dem nañ léegi sax ba nekk ay keus gars ci commentaire yi. Waaw, parce que bee passé maa ngi dégg Pa Modou di ko xaw a sànni xeer. Waaw, mi ngi noonu, Pa Modou Basa nuyu na la. Waaw, ñu ñëw fii Fa Bintu Diaw, Fa Bintou Diaw nee na coucou Choumi, ça va? Ça va Fa Bintou, yow tamit si team bi nga bokk. Chaque jour dama lay gis quoi, chaque jour dama lay gis ci gars yi. Waaw, mi ngi noonu, ñii daal laa gisagum daal ñoo dugg seegum. Waaw, Choumi di leen ko rappeler rek comme ni ma ko bindee ci commentaire yi noonu suuf sama gars yi. Waaw, Choumi dafa bëggoon ngeen aimé ko vidéo bi bu dee yéen a ngi ci live bi. Képp koo xam ne yaa ngi door a ñëw, bësal ma bouton abonné bi, mais aussi aimé ko. Ñoom seen ñu waxtaanee ko fii rek. Xool fii ban épisode lañ toll fii sax. Ñu ngi ci épisode 17. Ñu ngi ci épisode 17 sama gars yi, ñu waxtaanee ko gaaw. Tey nag.
Ñoo ñu négocier rek.
Bàyyi ma sukkar la ma sukk. Ma saxaw.
Grave. Am nga glace. Pas grave. Tu sais quoi? J'ai dit à Olivier qu'on s'est remis ensemble.
Ii, kon de déggoo lu la neex, kooku man rek la bañ.
Olivier? Pas du tout. Il a méga top bien réagi.
Lan?
Je t'assure. Olivier dafa kontaan. Surtout quand je lui ai dit que c'est par rapport aux enfants. Il était enchanté.
Carmen et moi, on s'est réconciliés. Tu sais, pour les enfants, parce que xam nga les notes.
Jarul nga yeggali. Je comprends. Tu t'es réconcilié avec Carmen.
Here in the Pacific North.
Ñu bëri ci yéen nag, mun naa ne soo leen seetloo réaction am rek, you know what I'm saying, war ngeen mën a xam ne que nigga bi comprendre ne que waa ji dañ ko posé un lapin quoi. Waaw, Choumi, man ni ma leen ko waxee chaque fois rek, ne leen Olivier moom mooy nante série bi quoi, vraiment du ngaaka. Gis ngeen ni depuis Théo commencé ko fréquenter ba léegi, gis ngeen état d'esprit ni mu commencé changer. Moo tax gis ngeen léegi réaction am, daf ko wax rek, gis ngeen nu mu réagir, gis ngeen boo leen liiree kanam di ngeen xam. Man je sais à 100% que ni comprendre na que ni Carmen, you know what I'm saying, dafa am benn affaire bu muy jéem a jouer ci Théo mi. Te sincèrement nit bi dafa dem ba léegi dafa commencé sonn ci Théo quoi, parce que xam nga nit koo xamante ne à chaque fois soo ko conseillé ba commencé am yaakaar rek tamit mu tas sa yaakaar, loolu daf daa xaw a metti. Waaw, man moom ba fi may mujjee xam naa ne sûrement Olivier dafa commencé sonn sax ci ay conseils am quoi, ci di ko conseil affaire yooyu. Waaw. Waaw, Amadou Mbow nee na Choumi sa xarit bi Théo. Non, Théo kay dootu sama xarit booy. Théo paccax na bu yàgg. Théo mi yaay daa tas sama yaakaar nga naa ma sa xarit, paccax na bu yàgg.
Bien fait, je t'encourage.
Ça va.
Ma ne tu as bien fait et je t'encourage. Parce que neexul ba neex, gis nga doomu aadama, le bonheur de tes enfants moo war a nekk sa priorité. Je t'encourage boy.
Excusez-moi. Vous êtes qui? Vous avez fait quoi de mon ami Olivier?
Ouais boy, dimbali ma, c'est moi Olivier, en chair et en os, coppati ma. Da moo la jaaxal? Ah boy, xalaat naa ba xalaat, mais je te dois des excuses. C'est malhonnête de juger des gens te xamoo réalité yi ñuy dund quoi. Te honnêtement, excuse-moi de t'avoir donné certains conseils, c'est parce que xaw ma woon, maa ngi jégalu. Excuse-moi.
Sincèrement man ci li ma xalaat mooy nigga bi jëli na bu yàgg que ni Carmen, you know what I'm saying, am na lu mu def ba récupérer kii. Te ku ne xam na ni moom ni ma ñun ñëpp xam nañ loolu, kii dafa bëgg ay doomam. Waaw, ñun ñëpp xam nañ loolu, dafa am faiblesse ci ay doomam quoi. Te moom tamit, moom Olivier mi koy conseillé sax xam na ni moom dafa faible. Waaw, léegi nag affaire bi day yegg à un niveau boo xamante ne yow dootoo am yaakaar quoi ci waa ji. Loolu laa fi gis rek, dafa mujjee sonn ci moom sax. Loolu rek laa fi gis, ah, gis ma fi leneen.
Bon, écoute, il n'y a pas de souci, mais moi, j'aimerais juste comprendre une chose. Qu'est-ce qui a causé ce revirement de situation?
Très bonne question.
Ça va, waxuma lan la ngay fecc nii.
Dugal naa bi, je vais être papa.
Eh, mais félicitations! Mais félicitations, frère!
Qu'est-ce qu'il y a? Moi, je pense que la nouvelle de la grossesse d'Angèle l'a mis dans tous ses états. Il est hyper heureux.
Mais ba xam nga ne Angèle ëmbul, y a pas de grossesse de.
La bonne blague. Tu plaisantes.
Yow xamee nga ma ak blague ak ay cas.
Waaw, léegi ñu ñëw ma lire commentaire bi. Waaw, Bazo Coulibaly nee na en tout cas Théo moo ngi dund love, li ma leer ba leer mooy Théo va faire un remontada. Non, c'est que Théo, ñun ñëpp xam nañ ni que jabaram ji kii di Carmen, you know what I'm saying, dafa am jaar-jaar Khalil. Man Choumi li ma waxoon rek ba fu ñuy mujj dafa ëmb ñëw pour jéem ko jox waa ji quoi.
Ñun ñëpp xam nañu c'est un ngaaka. Boo leen ko xoolee kanamam gi, kanamu innocent bi, xamul lu bari. Te gis ngeen nag ni mu innocent yi nii, nii la bëggee jigéen. Ñu ci bëri si yéen boo leen xool, surtout genre góor yi nga xam te ne dañu xaw a yambar nii, laa ilaha illallah, dañuy bëri jaar-jaar ak jigéen nag, loolu lañ ci xamul. Ba pare dañuy mën affaire bi tamit teg ci. Théo bi saa yi Théo beneen affaire la.
Eh Sira, eh. Gaal boog.
Bëggoon nañu sorry, sum la tooñee am sorry, ndax kenn fasul diggante pour muy jeexee nii. Jant mbëggeel bi sow na te lëndëmaayu ñun ñaar léegi feeñ na.
Waaw.
Foo nekkoon?
Waaw, maa ngi ci tali.
Yow rek yaa ma teree wàcc. 1000 francs.
Bee metti quoi.
Mënuma sigi xool la, wax ma lu xew si ñun.
Baax na, merci. Ba suba de.
Incha Allah, waaw.
Pourtant yaa ne woon wi, maa ne woon wi, ci kanamu buur bi, ci kanamu nit ñi. Pourtant yaa ne woon wi, maa ne woon wi, ci kanamu buur bi, ci kanamu nit ñi.
Grand Assane. Grand DG.
Yow lan ngay def nii? Ah léegi.
Yeah, dafa mel ni bi dafa absenté de, dafa gis lu ko jaaxal quoi. You know what I'm saying? Sincèrement nag, situation bu yéem ñëpp la, parce que jigéen boo xamante ne mel ne nu mu war a mel, waaw, doon une très belle femme, nga gis ko muy jaay ay ndékki ak ay añ, moom dafa xaw a yéeme quoi. Waaw, fii nag man dama gis ni fii dañuy jàngale aussi ne dafa am ay góor yoo xamante ne xamuñu valeur jigéen quoi. Sincèrement, loolu laa gis ni loolu la ñuy jàngale fii. Waaw, gis ngeen ni moom dafa am malchance am ay jëkkër yu bon. Waaw, mun naa ni ñi nga xamante ne ñoo gën a yées ci film bi, ñaar ñi gën a yées ci film bi, suñ ci génnee Carmen, ci man Carmen sax moo gën a bon Khalil, mais buñ ci génnee Carmen, ñaari góor yi gën a bon ci film bi, mun naa ne ñoom ñaar la sëyal quoi. Waaw, ni bi nag ni ma ko gisee nii, réaction am dafa mel ni que daf ko attiré quoi, sama xalaat boobu.
Gis naa la.
Waaw, buy ma. Ndaw si traversé léegi, da nga ko xam?
Kii mooy la Sira des Sirances. Fii lay jaay ay ndekki yu neex yu pote. Jaay fa nay ndekki. Gis naa la.
Kon moom jaaykatu ndekki la nii. Ak ni mu mel nii yëpp day jaay ndekki.
Ah grand, li nga gis la gars yi gis de.
Mais moom man xamee moo ko ci koñ.
Grand nag mënoo xàmmee ñëpp de. Day am ñooy gis, am ñoo dul gis.
Ok.
Mais nag jàmbaar la nag. Jàmbaar la, fajar lay yeew ñëw, gis na taabalam bi kenn yeewu ko si.
Mais moom mbaa amul jëkkër wala?
Ah grand, man du ma nettal de. Mais dégg naa blessé de guerre.
Lan mooy blessé de guerre yow tamit mu lay?
Grand na yow nee ko waxale mooy maanaam ku sëy ba tas.
Ok. Ah, divorcé la quoi.
Waaw, mais divorcé bu am jom la. Xaarul daray góor.
Ok. Waaw, baax na. Xoola sama oto bi laa bëgg nga raxasal ma. Maa ngi yéeg bureau vite fait. Après dama war a génn. Te bul def comme ni nga may def chaque fois.
Non grand, na sa xel dal.
Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, yéen ñëpp gis ngeen ni guddi yi ñu toll moom Sira lu muy dund dafa xaw a metti quoi. Mais li ñuy faral di wax rek ne Yàlla moom du tëj bunt tëj palanteer wàcc rideau, lu mu metti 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 dina am lu mu indi. Waaw, peut-être xëy na am na nu muy demee, suñu borom mën na ko indil kii doon góor boo xamante ne nii mën na ko gérer. Mais man je ne pense même pas sax que ni Sira mi ma gis nii guddi yi ñu toll nii, sincèrement je ne pense pas qu'elle est même prête pour ne dafay taxaw pour seyaat wala pour bëggante quoi. Waaw, parce que tellement li mu jaar daf ko tourmenté à un point boo xamante ne je ne pense pas que pare na pour nekkaat ak keneen quoi, honnêtement. Waaw, léegi ñu avancé séquence bi fii rek sama gars yi, ñëwaat fii ci jëmm ju bon ji ak yambaram ji.
Angèle dem ne Olivier que dafa ëmb alors qu'elle est pas enceinte.
Mais comment vous pouvez laisser faire ça?
Ah, dites-vous qui? Et c'est elle. Elle est partie mentir, dire qu'elle est enceinte. Moi, c'est pas de ma faute.
Maintenant, comme tu lui as conseillé la première fois d'aller avoir un enfant, conseille-lui d'aller dire la vérité.
Yee, Olivier da koy rey. Angèle tas yaakaaru Olivier déjà que sa xarit dof la. Yow wax ma.
Mais moi, je vais pas laisser mon ami vivre dans l'illusion, c'est pas possible ça.
Eh Théo, xam nga lan laa lay yëgal, yow nekkal nit de. Yow sañ nga dem team Olivier nga naan ko ta femme elle est pas enceinte.
Waaw, ñu ci bëri ci yéen sama gars yi gis ngeen ni lii nii laa leen doon wax chaque fois ne leen du jigéen bu baax.
You know what I'm saying? Ñu ci bëri ñi nga xamante ne dañuy sëy ci biir film bi, sooy xool dafa dugg seen biir mariage tourmenté ko. Moom mi dégg ngeen ko léegi nii li mu wax ci jabar Olivier, te moom moo ko conseillé woon loolu. Moom moo ko conseillé woon ne ko prétendre comme si da nga ëmb. Léegi gis ngeen ko, mu ngi ci bëgg rocceeku quoi. Mu jóge foofu, beneen situation bee ngi nii. Maanaam ndaw si du conseil kenn lu baax diggante Alioune Badara ak artiste bi ak jabaram. Gis ngeen ni tamit moo fa jaaroon. Mi ngi noonu, moom dafa mel ni jigéen buy sëy nekk ci jàmm da koy déranger quoi moom. You know what I'm saying? Waaw, léegi ma xool fii sama gars yi fii. Waaw, Amadou Mbow nee na non, Carmen baaxul, bëggatul xarit, bëggatul xarit tamit jaba. Non, moom kay kii kay du sax xarit quoi. Kii kan moo koy def xarit? Kii du xarit, du conseil kenn lu baax. Ñu ñëw fi, Alien Left nee na Sira jàmbaar la. Si jàmbaar dëgg la. Ragal naa nag moo niga bi gaan bi léegi feeñ ci séquence bi. Waaw, mën na am lu fa feeñ quoi, mën na am lu fa feeñ, suñu borom am lu mu ko indil. Waaw, parce que suñu borom moom yéen a ma gën a xam. Yàlla suñu borom soxorul. Ñu ñëw fii, Pa Amadou Mbow nee na woo aji mën na nekk góoram de. Si mën na nekk góoram, mën na nekk góoram bu taxaw pour dimbali ko. Man sax boo leen xool, you know what I'm saying, ci début épisode yi, mooy jour bi nga xamante ne ci la ko Salif fase, mu génn amul fu mu fanaan ba dem dugg ci bureau boobu fanaan fa. Jour boobu noonu jëmm jooju ko yóbboon ci bureau bi te mu doon garder building bi, man dama ragaloon ni sax que suñu borom mën na def jamono dox ba mook waa ji ñu bëggante wala yooyu. Kooku laa doon xalaat, mais il paraît sax kooku feeñutul série bi quoi. You know what I'm saying? Mais mun na am ni tamit kii moo nar a doon góoram, parce que àdduna moom kenn xamul quoi. Waaw, ñu ñëw fii, Aïcha nee na ma Choumi nuyu naa la bu baax te bari sama jigéen teewaat nga de. Yow moom chaque jour yaa ngi ci biir, doo tardé. Waaw, maa ngi lay nuyu Aïcha. Waaw, ñu ñëw fii, Bassa Coulibaly nee na blessé de guerre. Gars yi, gaan bi moo neex ça. Loolu expression boobu koy maa ngi koy door a dégg, blessé de guerre, koo xam ne daa divorcé ba pare. Waaw, maa ngi koy door a dégg de expression boobu. Waaw, ñu ñëw fii, Boubacar Ba nee na peut-être ce gars-là est différent de ses ex, peut-être il va l'aider. Si am laa doon wax léegi, mais nag je ne pense pas que dina doon lu yomb, parce que lu mu jaar dafa metti quoi. You know what I'm saying? Jigéen moom am na loo xam ne boo ko dundee dootoo ko bëgg dundaat quoi, honnêtement quoi. Je ne pense pas que dina wóolooti góor sax quoi. Honnêtement, lu mu dund dafa metti. Waaw, Pape Bintou Diaw nee na vraiment Sira moom macha Allah, je l'admire de trop. Non, moom kay vraiment ku mën rôlam la nag, ku mën rôlam la quoi. Soo leen xool nag ñii di Even Prod, li ñu koy recruter tamit bëri na trop. Waaw, li ñu koy recruter ci ay série bëri na trop. Joué na seen série su ma juumul Infidèle, joué na série Cœur brisé, ñëwaat na joué série bi. Est-ce que amul sax yeneen série tamit mu joué biir Even Prod? Waaw, sincèrement nag c'est une actrice boo xamante ne elle est vraiment talentueuse, ah, ku mën rôle am la. Waaw, ñëw fii, Boubacar Ba nee na Angèle risque gros. Non, moom kay xaw ma fan la nar a jëlee doom, dina ko lijjanti daal, xam naa ci loolu. Waaw, ñu ñëw fi, Bassa Coulibaly yàkkamti nettali jaawale Olivier ak Théo kan men rek Iblis. Donc kii kay waa dañ def rek.
Boobaa waxuma la ñaar rek, mais ñetti diggante ngay yàq. Déjà man ak Angèle, elle va plus jamais me faire confiance. Angèle ak Olivier, parce que Olivier moom da koy rey, xaw ma ndax après dina rey boppam ou pas, mais dina ko rey. Après yow ak Olivier.
Mais moi, j'ai rien à voir là.
Ah si, tu as quelque chose à voir, ndax wax naa la ko, yëg nga ko. Tu fais partie du coup maintenant.
Mais non, mais non, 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 ça c'est pas normal. Fallait rien me dire.
Eh yow.
Fallait rien me dire.
Théodore Lopi, déglu ma fii laa la wax. Bés boo demee si Olivier di ko wax quoi que ce soit, man dootuma la nettalee ci dara, te kon su boobaa dootuma la joxati benn cas de.
Non, on va rester là.
Nga ne?
Non.
Nii la ñuy def. Bu sëy bi neexee ma lay jox ay kaawel, di la ko jox, di la ko jox, ngay traité, nga bëgg maa trahir. Yow sañ nga dem wax Olivier dara.
Ça se fait pas, le pauvre.
Oui, mais ça se fait pas, mais bàyyi leen ñu gérer seen sëy, suñu yoon ne aussi. Conseiller leen rek la ñu mën, mais du yow yaay def dem di joxe ay information, surtout genre boobu.
Man kii li ma ko wax dama koy xeeb quoi. Nga dugg ci biir néegu sëy jàmbur, yëngal ko, tas ko. Kii mook Olivier di ay kër gaan, mook Olivier ba ñuy xamante sax am na nu muy demee, yéen ñaar sëyule. Waaw, léegi yow tu préfères moom amitié am ak Olivier yàqu ka yow sa amitié ak Angèle yàqu? Man li ma leer ba leer, yow ak Angèle bu ngeen xamante, parce que li ngeen dëkk ci appartement bi la, moom ak Olivier li ñu doon ay gaan moo tax. Carmen, Carmen, yow doo jigéen bu baax de, yow jigéen bu bon nga. Waaw, léegi sama gars yi ñu avancé séquence bi fii. Ñu ñëw fii, kii yambar la rek, lu ñu ne nii rek muy sourire. Ñu xool séquence bi fii rek, ay signe yambar rek lay def. Ndaw si da koy xooj taat yi rek quoi. Moom la à chaque fois ne xale bu jigéen bi dafa xam ni faible, dafa faible quoi ci taata bi.
La.
Yow bëggal rek.
Dolliwaat naa 50 000.
Lépp 500 000.
Eh, faut pas exagérer non plus. Ouais, c'est pas grave, reviens, mais reviens en marche arrière.
Waaw, mais gitaan yow tamit, booy bi yàgg na foofu, yàgg na foofu, nee na di la woo rek jotu la. Livreur bi, waaw, wàccal nga récupérer ko. Waaw, baax na, waaw, moom ko yóbbee.
Salaamaaleykum.
Waaw.
Baati. Ça va?
Loolu affaire bettaat am nag.
Noo def?
Nice cool, ci loo ne?
Maa ngi nii, yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm, waaw.
Dama laa bëggoon defal surprise ba pare doon xool est-ce que amul ay jigéen ñu fii ñëw di la xool.
Yow kan ngay gëm Yàlla, man nee naa la topp ma ku dul yow.
Ngeen doy waar.
Boole mu laa kenn ku Yàlla bind, toogal.
Naka maa ndekki nga ba pare?
Ça va, maa ngi cool.
Nice.
Ah, lépp ngi dox.
Dafa am ci lu ma bëgg ñu waxtaan.
Waa, jàmm la loolu.
Jàmm ak salaam.
Vas-y.
Sabel, décidément, il n'y a que les montagnes qui ne se rencontrent pas.
Yow, c'est quoi ton problème? Lan nga may toppee et puis lan ngay def si immeuble bi laa xamul.
Eh, man fii laa dëkk ak sama famille, yow laa war a laaj lan ngay def fii. Eh Sabel, yow yaa ngi taxawal ba léegi.
Neexu ba neexu ba nekk Sabel, yow neexoo neexoo faral de. Dégg nga, man sama wax yu metti yi ma fi wax yëpp. Sincèrement, ce couple ak Landing, je l'ai tellement appuyé parce que man dama mës a gëm ni que yaa gën Basel fuuf. Mais man de, fan nga xamante Théo mi, man jaaxal na ma quoi, honnêtement, vraiment. Yaa may bëgg bett nag quoi.
Gis nga loo ma xamal benn. Xamal naa la ko fukk toog ci sama diggante ak yow jàll na di fa amoon génne ko sa bopp bi.
Ah ah, sama diggante ak yow li fa amoon jàll na, génn ko sa bopp bi. Non, Théo man jaaxal na ma quoi. Man Théo, lan la xale yi jigéen ñi gis ci moom? Man loolu jaaxal na ma de. Sûrement affaire bi da ko mën quoi. Moom laa leen wax léegi ne leen moytul ma genre góor yu yambar yi. Góor mën na ndiru ko yambar, mais soo leen xool te moom, soo leen xool sax réaction am digganteem ak Carmen, ni mu bëggee jigéen ak confiance bi mu ci am, ça veut dire que ni kooku daf ci am expérience quoi. You know what I'm saying? Dëgg la, c'est un yambar nag, mais ba fu ñuy mujj am na lu mu leen mënal daal. Waaw, mais kii Théo mi, kii lan la gaa yi gis ci moom gaan bi? Laa ilaaha illallaah, ren na ko jéggi bu yàgg. Non Basel, yow moom vraiment yaa ngi may bëgg jaaxal quoi. Basel, yow neexoo faral de, wóor na Yàlla neexoo faral, yaa ngi may bëgg jaaxal. Waaye léegi ma lire fii commentaire yi. Pa Modou Mbow nee na Théo du nit. Non, wax ji dafa raaw. Man mi ngi may commencé impressionné sax sincèrement, parce que à chaque fois yéen ñi may seetaan ngeen may dégg ma naan yambar la, yambar la. Chaque fois dama naan yambar la, mais vraiment mi ngi may commencé jaaxal quoi. Fi mu jaar bëri na de. Waaw, ñu xool fi Abdel ñi ngi nee na Basel elle est dangereuse tamit. Si moom kay Basel man mi ngi may bëgg jommal instant yi, you know what I'm saying, ak man li ma sonnee ak gars yëpp yi ko fi génn défendre ko fi yëpp. Te gis ngeen ni jour bi mariage bi amee, le lendemain Basel dafa ñëw place su Landing, you know what I'm saying, dégg ngeen lim ko wax ne ko Basel jigéenu mbedd la, góor yëpp xam nañ ñu mel. Yaa bu demee nag ba yegg ci Théo moom yambar bii, non man xamatuma ci dara quoi. Waaw, sama waa ji Abdel, maa ngi lay nuyu, yow moom chaque fois da ngay teew, merci bro. Sumi maa ngi si biir, gis naa la, jaajëf. Waaw, ñu ñëw fii parce que Koulibaly, je connais ton guerre, je connais ton genre, moo ma rey. Théo du nit. Non, gaan bi kay man, gaan bi man daf maa yéem, mi may bëgg yéem quoi. Man ah bëgg naa xam la mooy secret de. Waaw, Pa Modou nee na ndeysaan Sabel dafa am jaar-jaar moo tax mu bëgg Landing génn si appartement bi. Si benn côté tamit, you know what I'm saying, mënuma ko juger à 100 % parce que nit koo gis am na passé, nit koo gis def na ay erreur, am na jaar-jaar. Te man sûrement bu demee ba am lu mu séq ak Théo mi, parce que tout simplement c'était une erreur wala jaar-jaar la affaire yooyu. Mais ak Basel nii ni ma ko gisee nii, je ne pense pas que jigéen la aussi bu ñàkk personnalité boobu.
Je ne pense pas, mais mën na doon jaar-jaar tamit quoi, passé. Te nit ñi moom Sénégal loolu dafa bëri. Nit ñi à chaque fois même boo jugee pour changer sax dañ lay jéem a xëccaat pour jéem la dugalaat ci li nga nekkoon. Te loolu gis naa ko ba ci Pape Mbaye, maanaam Pape Mbaye te mu nekk fii aux USA fii, you know what I'm saying, Pape Mbaye ancien góor jigéen. Waaw, moom nëbb ko, moom yàgg naa wax ni góor jigéen la woon, mais xëy na un bon jour nee na tuub na, bëggatul nekk ci yooyu, tuubal na Yàlla et tout, génn na ci yoon bu mu nekkoon. Mais jusqu'à présent da ngay gis dafa mel ni dafa am ay sénégalais yoo xamante ne affaire boobu dafa leen xaw a metti quoi, dañ koy bëgg téye ci li mu nekkoon, bëgg mu continuer doon góor jigéen ba faw. C'est ça le problème quoi. Sénégal nit ñi bu ñu xamee sa passé, su ñu xamee sa jaar-jaar, dañ la fay téye comme poñ quoi. En fait peut-être xëy na jaar-jaar la am rek.
May dégg bu baax.
Sabel, man bés boobu laa pare si yow, hein. Je connais ton genre, donc j'ai pas de problème.
Je suis mariée.
Waa léegi je connais ton genre bi man moo ma jaaxal quoi. Qu'est-ce que lan la bëgg wax foofu? Waaw, mais peut-être dina leer ci kanam, dina leer ci yeneen épisode yi. Ah mais man de maa ngi bëgg jaaxle de, maa ngi bëgg jaaxle vraiment, parce que nee na si Choumi épisode 2 bi il a reçu un texto de Sabel bu muy xuloo ak Carmen. Si épisode 2 bi, épisode 2 bi il a reçu un texto de Sabel, maanaam kii Théo dafa recevoir texte Sabel bu muy xuloo ak Carmen. Ah peut-être xëy na séquence boobu daf maa rëcc quoi, parce que man des fois tamit bu may ñëw di analyser dafa am yenn séquence yoo xam ne dama koy avancer quoi. Peut-être xëy na dama ko avancer seetaanu ma ko, mais man jaaxal na ma de li nga ma wax nii.
Sax si couloir bi wala si ascenseur bi xamuma.
Skip the line.
Yeah, c'est vraiment étrange ah. Non man damaa waaru sax gars yàlla jigéen, non jigéen yàlla mi ko bind rek ko xam ne ba lëndëm.
Xamuma la dégg nga on va.
Pas de problème.
Je voulais qu'on déménage.
Tey fii nga génnati sa dëkk nga nekk wala da ngay kaf?
Bah oui.
Ah man ko ci yéeme na de, yéeme na bu demee moom ba bëgg déménager moom loolu doy na waar. Waaw sa waaj Boubacar Ba nee na Sabel j'ai pas confiance en elle, elle cache quelque chose. Non sûrement am na lu muy nëbb, loolu moom ku xool lii sax am na lu muy nëbb léegi quoi. Waaw vraiment nag mi may bëgg décevoir parce que man je l'ai toujours défendu quoi en fait. Waaw parce que Coulibaly non man kay damaa waaru man kay.
Waaw ma ne kii du Ajara yow.
Ci kan nga ne?
Maa ngi ni chérie.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant, naka affaire yi?
Sant, ça va bien.
Ça va alhamdulilah.
Naka coono?
Ñu ngi lay rek kurti kurti.
Naka seen mariage mbaa romb na ci jàmm ak salaam?
Waaw romb na ci jàmm. Mariage bi daal dañoo def lu soft rek, lu woyof a woyof a woyof. Wootew ñu sax. Moo tax yéen ñëwoo leen. Dama ne leen rek nañ ko yemale, xam nga cat daa sew. Te fi mu ne ñu ñuy teg bët daa bari. Te man sëy bii damaa bëgg mu yàgg. Ba njaboot gu barke am ci, moo tax ñu def lu yem rek.
Mais xool ngeen ko bu baax.
Loolan la?
Te sëy bii nga dugal kii.
Bu baax. Moo.
Waaw baax na. Gis nga olof danaan ku war ren ba déwén bu la jigéen rek ma xam ne mbër nga.
Ajara bul ñàkk ba pare di ñaan.
Te gis ngeen ñu ci bëri si yéen soo leen déglu ya ay Basel mi à chaque fois buy wax digganteem ak mère bi gis ngeen lim koy indil. À chaque fois da koy rappeler laaj ko ni ko ndax xam ngeen fi ngeen dugg. Kon sûrement dafa mel ni moom xale bu jigéen bi Basel ni mu tudd Sabel ñi ko xamal bëri na quoi en fait. Waaw léegi comment ça fait-il ñoom ñëpp xamal ko, sëru Landing bi xamalu ko, Landing ci boppam xamalu ko dara. Sincèrement jaaxal na ma quoi, ba fu ñuy mujjee sûrement li ñëpp wax mooy dëgg quoi en fait booy xool sûrement gars yi xam nañ ko. Waaw ñu ñëw fii Alien Life te nee na Sabel mi jaaxal na ma. Non jaaxal na ñëpp, man la gën a jommal. Issa Cissé, Issa Cissé welcome back to the channel, ci gars yi la bokk. Nee na dafa bëgg déménager ndax jubul. Non moom kay ragal naa sax bu toogee ci biir appartement boobu noonu caaf mën na xam sax digganteem ak Théo, parce que jigéen moom ñun ñëpp xam nañ ni bis bu xasee ba am jaar-jaar ak góor ñoom ñaar ci luñ jotoon dund à chaque fois mën na répété wu su situation bi teewaate. Waaw loolu moom ñun ñëpp xam nañ ko, góor ak jigéen bu ñu xasee ba am jaar-jaar jàppal ni à tout moment fa ñu jaaroon ñoom ñaar mën na dekkiwaat. Waaw rawatina nag ñu dëkk ñoom ñaar ci même appartement bi aussi teg ci. Doy na waar. Waaye léegi yow Pape Modou Mbow nee na ci biir jaar-jaar dafa garaaw moo tax yàlla muy nekk lu baax.
Jaar jaar daa garaaw ñoo tax bu ñuy jëf rek Yàlla nañ jëf lu baax quoi. Nettali bi daa am solo.
Du wàllu gor, dañ waxante dëgg. Te nag gis nga bi yëf yi amee ba tey ñaawoo ci benn yoon. Bul toog ba tey ngay ñaaw ci xare bi. Li am am na ba pare yow tam.
Waaw, yow yaa ci gën a def lu ñaaw. Waaw, ndax yaa ko ñaawal, ndax yow mbir mi yaa ko dox, yaa ko wax, yaa ko lijjanti.
Bu baax.
Waaw, mi ngi noonu.
Ay juumoo de, maa dox sëy bi, maa ko wax, maa yóbbu warugar, maa def lépp lépp man te dawuma ci dara. Damaa gis ku bëgg sama rak fas yéene koo sëyal te Yàlla tax, wan ko jàmm, wan ko salaam, bëgg ko, bëgg ma loo bëgg. Eh, maa ko dox ba ca yax ba toog nii di ci xaar nday ami mu ndaw turandoo rek lay xaar.
Waaw, baax na, lii bettul kenn te man mi di ndayam bettu ma. Musoo bëgg sama doom, boo sañoon li nga bëgg rek nga am mu génn ci sëy bi te yaa ko ci génn te ak ngi nii maa ko wax.
Sa doom de bu ma ko bëggee yow xam nga moom xam na Yàlla.
Ah, sincèrement nag mère bi ma waxoo fi tous quoi. Yow sa doom ji ñëw dugg ci sëy jàmbur, waa ji defal ko lépp, teg ko dans de très bonnes conditions. You know what I'm saying? Bu ci gën a jafe tamit ci sëy mooy respect quoi. Ku ne xam na ni Landing a toujours respecté Basel, mais sa doom bu jigéen li mu def ci biir sëy bi yëpp yow wax la ko. Te moom sax moom ci boobu am na lu bari lu mu ci fekkee, parce que combien de fois, you know what I'm saying, lay tiim doom di ko conseillé naan ko jigéen buy sëy day gàtt tànk. Waaw, kon sincèrement seeru Landing bi li mu def rek la war a def. Ah, kan mooy am sa rakk, sa frère, you know what I'm saying, muy sëy jigéen nga gis ko muy comporté woon nen te doo ñëw di ko conseillé tamit? Mais gul seen Basel jigéenu mbedd la woon rek, waxante dëgg. Non seen heure bu ko neexee dugg, heure bu ko neexee génn, respecté wul woon Landing man. Ñu eggali séquence bi fii rek.
Maa ngi koy dégg. Ma ne xaar ma waxtaan si ak sama kilifa.
Sabel, waxuma la woon waxu nit ñi, génn leen sama diggante man ak yow. Ay nit ñi nii la ñuy waxee, xooleeg nii la ñuy gisee, man loolu intéressé wu ma, ndax nit ñi kenn mënu leen teree wax. Dégg nga li mu la wax? Beneen bi, yow fii nii ñu am, buñ fi génnee pour ñu amaat feneen fu ko gën du yomb, ndax fii accessible na ba pare, yaatu na, am nga espace bu doy. Kon lan mooy problème bi?
Man daal sama gis-gis ma foog ne c'est comme si dama nekk ci jël ay desitu Besel. Loolu tax du ay caprice de. Li ma la wax nii loolu daa bëgg ñu def. Dama bëgg ñu déménager comme ça ma am espace bu gën a rëy, mën a aménager. D'ailleurs kër fii dafa xaw a xat.
Oui, ma li ngay def ci sa bopp génne ko ba mu set. Xam naan nga man xam naa bu baax a baax a baax situation ni mu demee nii du yomb si yow, mais loolu yow yaa koy jéem a dindi ci sa xel soo bëggee sa dund neex. Beneen bi, man comprendre naa sax léegi mën naa la changer.
Struggling to pay off.
Sincèrement man je comprends benn affaire quoi, mooy nit ki su fekkente ne da nga jël décision pour changer, you know what I'm saying, jugal rek nga jël décision pour changer quoi. Bul fi nekk naan da ngay lijjanti nit ñi lu ñuy wax ci yow, nit ñi lu ñuy xalaat ci yow, parce que nit ñi moom saa yi seen làmmiñ yi kenn mënu ko téye, you know what I'm saying? Te li ci gën a garaaw mooy nit ñi à chaque fois su ñuy wax ci yow, ñiy wax ci yow yëpp, xool bu baax li ma la wax, amul kenn ku la ci xamal. Bi laay wallaay taalaay 90% ci sénégalais yi saa bu ñu lay tiim di wax si yow ay rumeur rek la ñuy dégg, mais kenn fekkewul. Doo gis ku ne maa ko fekkee, doo gis ku ne maa ko gis, jamais. Dégg naa rek lañ ci am. Waaw, Sénégal nag boo fa nekkee bëgg dund dund bu neex, soo fa nekkee bëgg am sa freedom, il faut que nga ignorer lu nit ñi di wax quoi. Loolu laa gis. Waaw, bëgg fi nekk rek saa waay di sóoraale lii ak lële, sëyal sa sëy bi nga jàpp sa ñàmbur, who cares? Yow ba nga demee kay ba jël décision pour ne da ngay sëy ak sa, you know what I'm saying, sa ex jëkkër xarit. Waaw, mais yow tu war nga xam bu yàgg ne que affaire bi dina am coow. Waa léegi mu commencé bëri coow rek nga da ngay daw, bëgg ne da ngay nëbb sa passé affaire yooyu. Fii ñëpp am passé. Ah, chumi ma la passé foofu, ñëpp am passé. Waaw, ñu ñëw fi Amadou Mbow nee na sœur Landing bi rek moo mën a suur Sabel. Si moom kay moom rek moo ko ci mën a génne quoi. Te booy xool sa à chaque fois mi ngi koy jéem a couvrir ci benn côté digganteem ak Landing. Waaw, parce que à chaque fois bu Landing ñëwee toog di complaindre ci moom, da koy indiwaat. Waaw, vraiment moom tam mi ngi sëy sëy bi ci benn côté quoi. Ñëw fi Mami Mbodj, sama abonné la. Mami, nuyu naa la. Nee na Landing dama ko yërëm sax. Non, mat naa yërëm, mat naa yërëm, parce que jóge ci lii ñëw dalaat ci leneen moom. Yàlla nattoo la ay jigéen yoo xamante ne kii sax man ci benn côté man Sabel mii moo ma gënal Basel quoi, honnêtement, parce que Basel laa humilié. Sabel même bu amee jaar-jaar lu mu métti métti métti, bëgg na ko, déggal na ko quoi, te aussi pare na pour sëy. Waaw, jigéen moom bu paree pour sëy, man sama yoon nekkul ci li mu jot a def ci dundam, loolu digganteem ak Yàlla la. Yaa ngi dégg, jugé wu ma kenn. Nit ki bu jugee xëy suba ne dafa bëgg changer, nañ ko jàppale pour mu changer quoi, mais bëgg koo delloo ci lu mu newoon.
Waaw, léegi ñëw fii Caprice Femelle ci abonné yi la bokk, moom dama ko gis des fois ci commentaire yi. Nee na Théo, période bi Carmen bi takk biiram la dem ci Sabel pour soulager wu. Ah ok, maanaam moment bi nga xamante ne diggante bi nga xamante ne moom ak Carmen dañoo amoon problème ba divorce am ci diggante boobu noonu, ci la demoon soulager wu ci Sabel quoi. Loolu tam mën na nekk de, mën na nekk, mën na nekk. Ah, Théo dafa grave. Moytul ma yambar, moytul ma yambar bu dangereux man. Laay yambar bu caga, moytul ma yambar bu caga. Waaw, Pape Modou Mbow nee na oh Sabel dama ko yërëm. Non, boobu kay jar naa yërëm, jar naa yërëm sax de. Gars yi dañoo jug song ko, ah, bëgg koo indiwaat ci li bu nekkoon. Waaw, Issa Cissé, Issa Cissé, maa ngi magi Landing, Yàlla bu mu ci jëlee gàcce ci sëy bi. Sabel mi jubul, Landing laa yërëm. Non, moom kay déception moom, yéen ñëpp xam ngeen ne déception moom mënu ci ñàkk quoi. Tamit Landing ñàkkul ne dina am lu mu dégg ci moom. Waaw, ba fu ñuy mujjee dina am lu mu déglu ci moom quoi. Waaw, loolu moom j'en suis sûr. Waaw, surtout kii di Carmen. Carmen bu su demee ba yëg ni que jëkkëram jooju Théo am na jaar-jaar ak Sabel, bul sax sonn, Carmen dafay exploser wax ci dina senn. Bassa Coulibaly nee na Choumi, yónni naa la si sa WhatsApp bi capture d'écran. Ok, merci, dinaa ko xool, dinaa ko xool si kanam, dinaa ko xool si kanam, jaajëf.
Bi jënd la ay yeneen meuble yu bees ak ay yeneen vaisselle yu bees, nga génne yi fa nekk yëpp.
Ah, loolu nga bëgg.
Du la neex?
Pas de souci, c'est comme tu veux.
Eh, dafa mel ni ma la wax neexu la de.
Bah oui. Neex.
Sérieux?
Waaw.
Oui, yow lii ngay def jàpp la, yow mer jàpp la, yow reetaan moo la jàpp. Reetaanal.
Yaa may forcé.
Lii laa min ci yow.
Non, instant yi kay moom dafa stressé quoi, honnêtement dafa stressé. You know what I'm saying? Sama gars yi, man dama am lu ma gëm quoi, ne jaar-jaar ñëpp ko am. You know what I'm saying? Man du ma juger kenn parce que man mii di wax ak yéen am naa jaar-jaar. Ku ci nekk si ñun, bu fekkee Yàlla rek ngay waxal, am na loo mës a def sa dund loo xamante ni bëggoo ko la ko xamal. Waaw, te nag xam nga ni àdduna moom day dox, àdduna di dox, saa waay da ngay bëgg progresser. Man du ma juger kenn, ah, kenn xamul ku baax ak ku bon. Man du ma juger kenn. Jigéen li mu def passeem passeem la, sama yoon nekku ci. You know what I'm saying?
Léegi jubóo de wala sama.
Sa jaaro bi am.
Yaa.
Xaw na tas sama sëy.
Yow looy wax nii?
Yëngal na kër gi.
Yow jaaro bi nga xamante ni dama ko wër ba sonn, man pour man sax limite dafa réer. Yow maa ngi jéggalu ba amoo ci problème tamit.
Waaw, kon gis ngeen ni jaaro bi moo indi moom problème bi quoi. Ci sunu épisode bi passé, gis ngeen ni sëyam xawoon na tas parce que jabar ji daf ko gis, you know what I'm saying, tàkk ci kawam. Te yéen ñi ma seeraan épisode boobu ma doon chroniquer, dégg ngeen li ma ci wax. Man mosuma gëm ni sax jaaro xale bu jigéen bi la. Waaw, parce que sincèrement Even Prod amul benn séquence bu ñu ci wan ñoom ñaar la première fois ñuy gisee jour boobu noonu ba xale bu jigéen bi ñëwee di jënd ay tableau di ko jaay, di ko fay 50 000. Gis ngeen ni jour boobu xuloo la mujjee. Te séquence bi commencé na ba jeex, gisoo leen fenn fu leen Even Prod wanee ni que, you know what I'm saying, que dafa mujjee for jaaro xale bu jigéen bi. Ñu jógee foofu aussi, deuxième fois bu ñu gisewaatee ci booru corniche bi, gis ngeen foofu tamit nu mu demee. Gisuñu fa benn yoon mu for fa jaaro. Waaw, loolu moo taxoon man musuma xalaat ni jaaro xale bu jigéen bi la. Waaw, lii nag dafay wane beneen signe buy boo xamante ne nii ñoom ñaar ragal naa moom fu ñu mujjee quoi aussi. Te gis ngeen ni aussi utal na ko liggéey ci diggante bi. Waaw, utal na ko liggéey ci diggante bi quoi. Sûrement xale bu jigéen bi même bu ko waxul am na lu muy sentir lu tuuti ci moom quoi.
Yee, baal ma.
Ouais, tàggoo na de. Bon, à vrai dire, xoolal, on a eu un petit problème, madame et moi. Xam nga rek, crise de jalousie. Mais après bon, ça va, c'est passé quoi.
Yee.
Dalal naa xelam, je l'ai rassuré, ouais.
Yii ndeysaan, da ngaa baax nag. Nekk fi di rassuré bu doon yenn xale yu góor gi ma xam. Je te jure, fii la ñuy nekk ñoom. Tooñ ba pare di rëy làmmiñ. Non. Tu es bien, macha Allah.
Mais c'est tout à fait normal. Man ak sama jabar, c'est comme ça qu'on vit, hein. Ku tooñ da ngay baalu et je crois que c'est tout à fait normal en fait. Ku tooñ da ngay baalu. Muy góor di jigéen. C'est tout à fait normal quoi.
Logique. C'est vrai, c'est logique. Mais maa ngi jégalu parce que créel na la ay problème et c'était pas voulu, vraiment. Sa jabar ku am chance la, vraiment, quoi qu'on puisse dire. Parce que tey mënoon na nekk ci yeneen situation yoo xamante ne yow yaa fay nekk di def le macho, di indi ay problèmes yoo xamante ni, mais nekkoo fi di ko defal yooyu yëpp. C'est quelque chose à saluer de, macha Allah.
Ah man de je comprends.
Waaw, sincèrement quoi, Dama koy avancer parce que xam ngeen ni mu mujjee. Ndaw si dafa am ay sentiment ci gars bi, loolu j'en suis sûr quoi. Waaw, léegi ñu xool fii Théo ak jabar ji, xaw ma dañuy doxantu ji, xaw ma ñuy def nii, mais ñu déglu fii rek.
La reine.
ChatGPT.
Waaw, film bi nag booy xool ñu ci bëri ci biir film bi, you know what I'm saying, dañuy incarner benn personnalité boo xamante ne booy seetlu ba ci biir tamit, ce n'est pas une personnalité boo xam ne moo nekk si ñoom à 100% quoi. Ku ci nekk dafa mel ni am na jaar-jaar, am na looy nëbb. Waaw, depuis série bi commencé ba léegi daal, bu fekkente ne am na fi benn acteur wala actrice boo xamante ne gis naa ni musul am jaar-jaar ak kenn luñ ko mën a nettalil, Landing la. Sincèrement quoi, moom képp laa fi gisugum daal muy un acteur ci biir série boo xamante ne amul ci leneen lu mu jaar lu lëndëm. Mais sooy xool ñoom ñëpp, ku ci nekk am nga foo mës a jaar foo xam ne am nga looy nëbb, sincèrement quoi.
Merci Béchou. Olivier, tu es un amour. Olivier. Béchou, ki yow lay wër. Olivier. Olivier.
Yow, lan mooy sa problème yow? Lan la?
Maa lay woo mel ni ku ma xamul.
Soxna si, lan la? Da nga ma xam?
Soxna si la.
Foo ma xamee?
Ba du sa jabar ji nga àndal moo tax ngay def comme si nga xamoo ma. Kii kan la?
Non, film bi man, film bi maa ngi bëgg jaaxle quoi, maa ngi bëgg jaaxle quoi. Ñun ñëpp xam nañ ni waa ji ni mu tàngee ak jabaram dafa fiir, après bëri ay critères, dugg na fii, génn na fii, li muy laaj ak li muy recommandé. Nekk moom tamit, parce que xale bu jigéen bi ci turam la jaar. Xale bu jigéen bi nan la def ba xam ne Olivier la tudd tamit? Sûrement ñoom seen daf ko yor ci côté bi rek, moom di ko jongle fële. Tet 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 niga bi bu nekkee ci biir këram di bëgg rey nit ñi, ndekete moom tamit setul sax quoi. Mi ngi film bi daal nar naa compliqué, film bi nar naa bëri suspense quoi. Li ma gisee di non, nar naa bëri suspense ba. Waaw, ñu lire fii commentaire yi. Waaw, Pa Modou Mbow nee na waaye am na jigéen yu am jaar-jaar, loolu du dara. Si, je suis d'accord, man du ma juger kenn, ah, du ma juger kenn, je suis pas là pour juger personne. Ñëpp am jaar-jaar ci àdduna bi. Waaw, Bassa Coulibaly nee na Alioune Badara sagar du xale bu jigéen, eek la. Ah, sagar jeeg la quoi. Waaw, du xale bu jigéen. Waaw, boo xool tamit jeeg moom dafay mature tamit ci benn côté. You know what I'm saying? Elle est vraiment mature. Ah, Boubacar Ba, relation en téléchargement, coach Alioune Badara. Si fa lay mujjee rek, fa lay mujjee de.
Xaw ma ko.
Kon lii mooy sa jabar.
Eh, je ne te permets pas ah. Yow réew nga, je ne te permets pas nga jàkkaarloog sama jabar naan ko lii ah. Kii ngay waxal naan ko lii.
Waaw.
Kii nag c'est ma femme. Kii moo la gën.
Ah, loolu lu bees la.
Waaw, foo ma xamee? Gis ab góor bu jantal bu mel ni man ànd ak reenam di doxantu, nga ñëw di ko intercepté. Yow lan la?
Reen.
Dañ la digal ab saraxu góor bu xees wala lan? Eh, biiru boobu bu fekkee yow seytaane lu yónni nga ñëw fii di ma intercepté dans la rue fekk ma ànd ak sama jabar, eh, tu m'arrêtes ça tout de suite ah. Xamoo ma, xamoo ma la, trace ta route.
Xamoo ma.
Je ne te connais pas.
Vous ne me connaissez pas.
Non, je ne vous connais pas, madame.
Ok.
Voilà, nii rek ngeen di def. Vous ne pouvez pas supporter de voir deux personnes qui sont heureux.
Sincèrement, ba fu ñuy mujjee xam ah day fen quoi. Yow da nga bëri wax sax. Yow xale bu jigéen bi nuyu rek la def nga yuuxu. Gisuma fi lenn lu fi garaaw. Kii da la nuyu rek ne la kii du Olivier, ngay yuuxu. Ba fu ñuy mujjee yow da ngay fen quoi, am na looy nëbb. Waaw, ba fu ñuy mujjee xale bu jigéen bi gelam la. Waaw, man xam naa loolu, gelam la, da koy jël suuf. Waaw, ñu xool fii Pa Modou Mbow nee na Olivier mbaadu jabaram moo ko teg dil pour am yoon si ëmb bi. Jabaram moo ko teg dil ci xale bu jigéen bi pour am yoon si ëmb bi? Je ne pense pas. Parce que bu ko tegee dil, ça veut dire que ni ko dafa bëgg moom Olivier mu ëmbal xale bi. Loolu non, mekkul seen gëwma loolu de, gëwma ni que jabaram da koo teg dil fii. Mais maa ngi xalaat est-ce que jabaram moom du ko teg dil pour dem ëmbee feneen, ñëw jiiñ ko ko quoi. Parce que bëgg koo wax ni ko ëmbul, xam na ni mën na ko rey, mën na ko divorcer. Loolu mën na nekk. Jigéen dafa bëri pexe de. Waaye ñu ñëw fii, ñaar ñi dañoo nobante, Olivier ak xadaram tappalekat la ak taatu yaayam bu Fourier. Non, moom kay ba fu ñuy mujjee Issa, ba fu ñuy mujjee ñoom ñaar xamante nañu, parce que xale bu jigéen bi turam la jaar. Ah, ba fu ñuy mujjee xam na ko. Nee na est-ce que loolu moo tax ñu tuddee ko fase ma? Waaw, sûrement rek, sûrement. Man daal xam naa ba fu ñuy mujj daal Olivier mii xam na xale bu jigéen bi day dof doflu rek. Waaw, benn góor mooy def ñu jël góor yëpp saaga.
Ak hymne bi góor yëpp a yem. Waaw, si loolu tamit am na quoi. Jigéen ñi ñoom tamit comme ñun rek, ñun tamit des fois ñu génn ne jigéen ñëpp a yem, ñoom ñëpp ay mbaraankat lañu, loolu kese la quoi. Waaw, des fois nag xale yi jigéen ñi jugé ñu quoi ne góor yëpp a yem. Waaw, je suis d'accord de. Waaw, Fatou Bintou Diaw nee na ay xale bu jigéen bi da nga waroon woote si téléphone bi. Si da nga waroon woo si téléphone bi, si loolu la waroon def rek, loolu la waroon def, woote si téléphone, mais fekk kuy dox ci digg mbedd tamit ko ñëw intercepté digganteem ak jabaram. Waaw, mais tamit est-ce que yëg na ni que kii dafa am jabar tamit? C'est ça le problème, parce que góor ñi dañuy fen rek quoi, ñoom fen rek la ñuy def.
M'occupe de ma femme, yow tu viens, je te dis, xam nga fan nga jógee, fan nga jógee sax yow? Tu viens d'où? Ah, foutez-moi la paix, nom de Dieu quoi. Non mais nit ñi, non mais ñii, non mais il faut qu'ils arrêtent quoi de m'emmerder.
Bon, ñoo ngi si mbedd bi, tu te donnes un spectacle comme ça, lii tam yow kilifa nga.
Xoolal, na njëkk tey, na mujj tey, nga gis ma ma ànd ak sama soxna si, nga taxaw sama kanam et je te parle, nga taxaw fii dama naan xujj sa bët yu rëy. Je vais porter plainte pour harcèlement. Vous me foutez la paix.
C'est bon. Yow xamoo ma.
Je ne te connais pas. Fan laa la xamee?
Sa jabar ji taxaw moo tax nga ne xamuloo ma.
Je ne te connais pas.
Gis nga tatouage am boobu nekk si digg ginnaawam bi, na gën a foncé parce que dafa commencé dañ.
Loolu.
Sincèrement, ay fen moom mënta yàgg quoi, parce que soo xool sax red flag yi dafa bëri, red flag yi dafa bëri quoi, carton rouge yi daa bëri fii sincèrement, parce que tey man mënuma comprendre comment ça fait kii wax sa tur, bu la xamul dina wax sa tur, mooy benn muy tudd tatouage bu nekk sa digg ginnaaw. Non, Olivier, yow moom yow yaa may bëgg décevoir quoi, honnêtement. Man maa ngi commencé amee déception yu bëri nag ci film bi quoi. Yeah, vraiment maa ngi bëgg am déception yu bëri ci film bi. Waaw, yu ñëw fii, Boubacar Ba nee na: "Olivier, tu commences à nous décevoir. Comment elle a fait pour connaître ton tatouage?" Bi noonu moom laa wax léegi, doy na waar de.
Sa yoon nekku ci.
Mais c'est bon, Bijou.
Kii moo mën a fen.
C'est bon, mais Attends, ñu ngi si mbedd bi, tu te donnes un spectacle.
Xam nga. Non mais je vais m'énerver.
Kilifa nga.
Dégg nga kii lu mu wax? Dégg nga kii lu mu wax?
C'est pas grave.
Et puis elle parle de mon tatouage. Xam nga ni li ñuy def, yàgg naa fi dem plage def torse nu mu gis sama tatouage ñëw sax kanam di fen, après on va penser que moom moo am dëgg.
On y va.
Bébé, j'espère que gëmoo li mu la wax.
C'est bon.
Non, dafal naa, xam naa la, mën nga dem kër ga fii dara am nga jàpp ne kii li muy wax dëgg la. Le bonheur bu ñu dund maa ak yow, loolu moo leen naqari.
Je sais.
Nañu nangul Yàlla dogal. Man wuruma kenn, yow laa bëgg.
Waaw, c'est bon, on y On te croit, c'est C'est fini.
Nañ nangu loolu. Ay fen fii. Soof waay.
Kilifa du xuloo si mbedd.
Non mais elle m'a trop énervé.
Vraiment.
Yow mii ba fu ñuy mujjee, xam nga xale bu jigéen bi da nga koy jël ci suuf gi sa gel la, waaye lépp dina leer. Mais man sax gisuma ni sax que jabaram ji dina mës a complaindre quoi, parce que moom tamit booy xool yëfu dof la fi def. Waaw, ñun ñëpp xam nañ ni ku bëgg jëkkëram la, mais tamit ci benn côté da ko fen quoi. Kon yow bu la sa jëkkër fenee tamit waroo mer, ñoom ñaar bokk même loolu rek. Waaw, léegi sama gars yi, séquence bi dañ koy avancer quoi, parce que xam ngeen ni ñaar ñi, sama artiste beeg sama conseiller bi, yéen a ma gën a xam. Waaw, ba fu ñuy mujjee xam naa ne dañuy mujjee nobante ji rek.
Aïda. Aïda, ma chérie. Aïda. Yaay boy. Yaay suma yaay boy.
Kani?
Baay suma baay boy. Yaay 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 boy. Yaay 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 boy. Yaay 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 yaay, am na ñu baax.
Ali Badara, tey kontaan nga de.
Mais dama kontaan yaay boy, bi ko kontaan. Comme que Aïda nekk fi moom.
Waaye sa jeeg bi nga yuuxu de, xam nga ne heure bi du heure am. Ah, yow heure bi teel na ci moom di.
Garaawul, garaawul.
Comme amoo jeeg bu la teeru, sa ndey teeru la rek, defal la añ nga añ.
Jeeg nga? Doo jeeg.
Daa ma defaral la gaay.
Non, añ benn suur naa.
Suur.
Suur naa.
Yow xam nga lan la, yow bul ma fontoo.
Yaay xoolal.
Eh, ma ne sama añ bii duma ko togg jël sama temps ba pare nga naan ma suur naa te sa plat laa togg.
Je te le promets, demain incha Allah ci biir kër gi laay añee. Jëlal ma ko nga congelé ma ko, nga toog nga yaay nga wax ak man. Yaay, yaay, am na ay nit yu baax de.
Ah waaw.
Yaay, gis nga xale bu jigéen bi ma jàppale bu ma am sama liggéey. Coono yu muy def ci man, non seulement ba pare boole ci di ma xaral mat ku mu xam ni day jënd ay tableau mu ñëw boole la ci ak man ba dama am kër sa yaay.
Ndeysaan, Alioune Badara am na ñu baax de, fa ndox daan taa boo demee fekk fa tepp tepp.
Yow moom fajaru nga ma de.
Bonjour.
Noo def?
Léegi sama gars yi, ñu xaw a avancé séquence bi fii tuuti rek. Waaw, ba ñëw fii ci fi am solo ci conversation bi quoi, la ñu war a waxtaanee et tout, loolu rek moo ma ñor.
Déglu fi.
Nga def test de grossesse wala je sais pas man, genre yooyu, xool ndax ëmb nga entre temps wala. Genre yow, est-ce que li ma la conseillé woon yaa ngi koy def, yaa ngi koy dal?
Carmen, balaa may tal yéeg ak wàcc, Olivier bëgg sekk ak man dara. Olivier, depuis lors, il refuse de me toucher. Nee na ni que bëggul gaañ bébé bi. Man fan laa jëm?
Olivier sikk na Théodore de yoonam ne aussi. Mais yow, Olivier su bëggul sekk ak yow dara, yow nga sekk ak moom dara. Fekk mu tëdd, nga summeeku ni ndungu, ubbi bàjj bi, yéeg si kawam, boros sa loxo.
Dëgg la, Yàlla baax na, mais man loolu yëpp waxuma ko. Carmen, Carmen, Olivier fan yi euphorie bi mu àndal man dafa gën a yóbbu sama fit bi. Fan yële xam nga lan la def? Dafa xëy rek un bon jour ne ma kañ dem ci gynéco bi.
Nga ne ko lan?
C'est que sincèrement moom, xam la moo ci gën a grave, moom elle n'est même pas au courant que ni fi muy jëlee conseil du fu baax. You know what I'm saying? Chaque fois bu ñëwee ci Carmen mii mu koy jox ay conseil, gis ngeen fu muy mujjee. Je comprends nag moom jëkkëram Olivier moom góor Yàlla la quoi, mën na conseil Théo yambar bi, mais Carmen mii du jigéen bu baax ba mën ko conseil. Waaw, man comment ça fait yow ñu conseillé la benn affaire, gisoo ci résultat, di continuer di insister, di ñëw fañ la ko doon conseillé? Man bi looloo ba jaaxal, comme si c'était yow bëggoo génn say problème quoi, nga ñëw di ko waxaat, di ko nettali li ngay dundaat, mu war laa conseillé waat leneen lu gën a bon lim la njëkkoon conseillé. Yow bëggoo génn say solution, yow ba fu ñuy mujjee bëggoo génn say solution, bëggoo génn say problème sax laa bëgg wax. Waaw, ma leer fii commentaire yi. Sam waa ji ala accu, ala accu, waaw teew nga, maa ngi lay ziar, gis naa la. Nee na ala accu in the building. Waaw, welcome back mon frère. Ñëw fii Pa Modou Mbow nee na Olivier jabar ji moo ko teg dil pour ñu xuloo, mu dóor ko pour mu wax ne loolu moo yàq ëmb bi. Waaw, mais yow ça va, yow moom fi ngay xalaatee yéeme na de. Fi ngay xalaatee yéeme na de. Ah, jaaxal na ma de, mën naa nekk tamit parce que xam nga jigéen daa doy waar de. Jigéen daa doy waar, mais je ne pense pas que kii pare na pour am ay ëmb yu yàqook yooyu de. Jël beneen xale bu jigéen ne ko dajale ak sama jëkkër, ñëwal accuser ko nangam ak nangam, bu ngeen xeexee bu la dóoree, wala man bu lii ak lii bu ñu xeexee ma ak yow, sa bu ma dóoree sama ëmb yàqu. Non, loolu moom c'est vraiment extrême quoi. Pas Mourou, sa message bi daa extrême trop. Je ne pense pas de, je ne pense pas. Waaw, ñëw fii mais mun a pare nee na Alioune Badara na ko marié mu jeex. Waaw, xam naa ne sûrement yaay ji loolu la bëgg quoi. Sûrement yaayam bëgg na, xam nga, mu marié ut beneen jabar takk ñaareel, mais man vraiment yéene ma loolu Aïda quoi. Sincèrement, c'est une femme vraiment battante qui aime son mari. Dëgg la nag, elle est un peu capricieuse parce que dafa bëgg, dafa fiir quoi. Jigéen bu bëggee day fiir, mais sincèrement yéenewu ma ko nag, you know am seen beneen jigéen quoi. Sincèrement yéenewu ma ko loolu parce que depuis début bi ba léegi mi ngi jàppale borom këram. Bu néeg bi am liggéey rek, ñun ñëpp ñu bëgg tam mu takk jabar. Il faut ngeen fàttaliku ne que perte na fi liggéeyam, mu koy suturaal di jënd ay tableau, mu wax ko ko, def na lépp daal pour jéem a sauver mariage am. Man honnêtement yéene ma ko loolu ah. Waaw, parce que Coulibaly nee na yaay Alioune Badara moo war a ñibbi, day tas kër. Non, mère bi kay fa la jëm, tas na kër gi ba pare sax, ba xool tas na kër gi ba pare ah, tas na ko ba pare parce que secret yu bëri yoo xam te ne mës a génn, yaayam ji moo tax secret yi génn. Soxnaam ji xamaloon na ko ko bu yàgg, mësu ko génn ci làmmiñam, mais yaayam moo tax secret yi génn. Kon yaay ji tas na kër gi bu yàgg. Waaye ñëw fi Issa Cissé nee na kii ak yaayam ji doy waar ji moo nar a mujjee ak wërsëg bi mu doon ñëwee ki ñu waroon yóbbu Màkka. Maanaam ki nga xamante ne moom la ñu waroon yóbbee Màkka, wërsëg bi waroon jógee ci sagar quoi, wërsëg bi waroon jógee ci sagar dem ci yaayu nu mu tuddati gaan boobu ma dikkee, sûrement ci yaayu Alioune Badara la koy indi quoi. C'est possible bu fekkente ne mariage am na, bu fekkente ne mariage am na. Waaye ñëw fii booy daaw da nee na Carmen du joxe conseil yu baax, loolu moo dëgg la. Waaw, oui, si, absolument.
Commandé son gynéco bi la doon suivre ci Ndaren ak Marco moom nga ma boole te actuellement il est en voyage.
Marco. Man maa la booleeg gynéco yow.
Ma mën a wax Carmen.
Angèle, mën nga fen ba pare, boo jógee nga ne man maa bon, say inspiration kenn xamul fo.
Waaw, yéen ñaar ñëpp a mën a fen, mais tey jii sooy xool lu tax tamit mu fen loolu jëkkëram, parce que yow yaa ko inspiré affaire u ëmb. Su fekkoonte ne mosoo koo conseillé lu jëm ci loolu, su ko Olivier laajee lu jëm ci ëmb bi, du wax ay affaire de ay gynéco dugg na fii. Yow yaa ko poussé à ce point là. Lii mooy problème bi. Ba laa leen wax léegi ne leen ndaw si fi léegi soriwul Carmen mi.
Non, vraiment, elle va souffrir dans son mariage. Dina ko conseiller leneen lu gën a graaw sax li ngeen déggoon sànq. Waaw, je vous jure, fa la jëm. Waaw, nee na Bassa Coulibaly nee na Satan peut prendre sa retraite car Carmen est son successeur parfait sur terre. Non, kii kay saa waay, jigéen bu ci bëgg yàgg sa néegu sëy di nga ko sori.
Naan man la, waaw, bu la neexee de.
Waaw, wuyu ma, moom am na jëkkër.
Elle m'avait dit qu'elle avait divorcé de, dafa ne dafa divorcé, ndeysaan.
Divorcé.
Te man li ma jaaxal sax yaay, jigéen yu baax yooyu noonu, naka la ko góor di amee naan na koy divorcé? Am na ñu të.
Wuyu ma, comme jigéen bu baax la, macha Allah, te bëgg na la, am na sa yërmande, mu ngi lay jàppale, xarmat bu ne mu ngi la koy jox. Eh, kii dalaa bëgg, te mag nag ay bëti kese la yor, dalaa nopp de.
Yaay, kii daf may jàppale te Yàlla rek tax nga naan mooy daf maa bëgg.
Xam nga lan la, nopp ko nga takk ko mu sëy si si biir kër gi.
Bàyyi nga dugal sama biir bopp bi.
Yow bàyyi Yow may ma sama jàmm.
nekk loolu amul.
C'est que mère bi, xam nga lan mooy problème am? Moom lijjantiwul ndax jëkkëram bëgg na wala bëggul, lijjantiwul aussi kan mooy ñëw pour wujjee ci biir kër yi. Mais moom mënta supporter Aïda quoi, loolu mooy problème am. Moom ak lu mënti xew na am benn jigéen bu ñëw ci kër gi rek. Waaw, gis ngeen fi am na fi ay épisodes yu fi passé sax yoo xamante ne moom ci boppam moo ko doon jéem a proposé, xaw ma ay doomu nijaayam, xaw ma naan ko xool xale bi ni mu jong, mais xool kii léegi dafa màgg. Mais léegi xool leen ko, génnaat na ci loolu. Léegi mi ngi koy jéem a proposé xale bu jigéen te mosu ko gis de, mosu koo gis. Dégg nañ rek que ñoom ñaar ñi ngi ci jàmm. Li moo leen wan ni que moom lijjantiwul sax kan moo war a ñëw seeg doomam, na keneen ñëw rek. Waaw, parce que daa bëgg gis ay sët ba pare bëggul Aïda quoi. Loolu mooy problème am, loolu mooy problème am. Ñëw fii Issa Cissé nee na Carmen moo bon trop kay, ku bëggul baax di nga ko sori, dawal ba ngay ami tànk. Waaw, Mbodj Buzz, Mbodj Buzz dafa mel ni maa ngi lay door a gis chaîne bi quoi. Nee na pour man dina mujjee def lu ko Carmen wax, genre Carmen manipulatrice la. Si fa lay mujjee rek, parce que booy xool sax mooy ñi nga xamante ne amuñu xel, ay dof lañu quoi. Pour yóbbaale leen dafa yomb, yóbbaale leen dafa yomb.
Yombul de, jeeg bu baax yombul, te kii bëgg na la, am na sa yërmande, te seen wërsëg ànd na. Si mi xaal ni ma nanat.
Yaay, kii sama xarit la te.
Mère bi dafa yéeme quoi. Yow xamoo ndaw si mosoo koo gis naan ay jigéen seen wërsëg dafa ànd, nan nga def ba xam ne seen wërsëg daa ànd? Déet déet, Yàlla nañu Yàlla musal ci yaayu genre yaay yu mel nii. Wala ñu continuer déglu fii conversation Carmen ak kii.
Am Carmen, Carmen instant bi fen yi li muy gën a yàgg mooy gën di am problème. Man je vais lui dire la vérité comme ça mu jeex une bonne fois pour toutes, parce que sonn naa, amatuma alibi.
Yow li nga wax ni gëm nga ko, gëm nga ni di nga dem team Olivier mu dof, mais nga ne ko non Béchou ëmb ma woon.
Mais su may dee ma dee benn yoon, Carmen.
Xam nga la laa lay yëgal, sa xel mi nga defati si ndox ka yow Angèle. Fii daal benn solution moo am, muy xam nga lan, ah bu fekkee ni Olivier nangu la biiral kay, nga ut kenn ku la ëmbal rek nga jiñ ko ko.
Carmen.
Lii yëpp ngeen di dégg nii waxoon naa ko fi, Yàlla xam na ne ba ma koy épisode bi sax jegewul. Su ma juumul mës naa ko wax ci ñu ngi ci épisode 15 xaw ma 17 xaw ma, mës naa ko ci ay épisode 13 wala 12. Mës naa leen wax ne leen ba fu ñuy mujjee ndaw si bu demee ba nga xamante ne mënatul am doom, ëmbul, te xam na ni léegi Olivier xam ko, ragal naa Carmen conseillé ko ne ko mu dem mu jox boppam beneen góor bu xees pour gëmloo ko ni que dafa ëmb. Maanaam lii mooy jikkooy jigéen bu bon quoi. Soo leen xool li mu ko conseillé nii, moom loolu la def jëkkëram ci boppam. Ngeen conseil bi mu ko jox nii, moom loolu la def Théo. Ba fu ñuy mujj dañ koo ëmbal, fu ñuy mujj xale jaar na fa, mais da koy jéem a jox Théo pour gëmloo ko ne yaa ko yaa fa jaar, da nga foroxle. Jigéen bu am fit dem jox sa bopp beneen góor ba mu ëmbal la te nga am jëkkër, kooku c'est très normal. Soo conseillé sa copine conseil bi bu mu bett kenn. Waaw, li muy wax nii yëpp man xamoon naa ko bu yàgg ne fa la jëm. Waaye yow bi Pape Modou Mbow, Pape Modou Mbow neen Alioune Badara laa bëgg mu laaj yaayam lu rey baayam. Jar naa laaj de, baayam kay naqara ko rey rek ba fu ñuy mujjee. Baayam ba fu ñuy mujjee daa naqarul yaayam ji ba dee. Ñëw fi Bassa Coulibaly Carmen comme dëmm. Non, ku ma yéem la, ku ma yéem la benn. Kii waxaat na ko fii nee na Carmen vampire la, xam naa yéen ñaar ko déggoo quoi. Issa Cissé nee na Carmen li mu ko digal mooy li mu def yambaram, moom laa wax léegi, yow comprendre nga fi may waxee.
Moom laa wax léegi ne li mu ko digal nii moom la def Théo. You know what I'm saying? Képp ku bëgg kay booy, képp ku bëgg sauver sa mariage, di nga sori ndaw si. Leer laa leen wax. Ku bëgg am dara, ku bëgg am jàmm, di nga ko sori. Gis ngeen ni Aïda ba mu ko commencé sori sax xawoon na am jàmm, mais jour bu mu ñëwaatee ci appartement bi, mooy ñoom ñaar ba ñu divorcé, moo Alioune Badara, divorcé bi nga xam te ne dëgërul woon, ci guddi googu noonu ci lëndëm bi mu ñëw ci appartement am, dégg ngeen conseil yi mu ko jox, daf ko conseillé, même pas deux épisodes rek kër gi yëngu. Waaw, moom saa bu la conseillé am nga problème. Waaw, nee na Caprice Femelle nee na Carmen daa attan na ko utal un mec pour mu ëmbal ko, elle est dangereuse absolument. Fa lay mujjee sax, fa lay mujjee utal ko benn gaan bu xees rek, gaan bi jaar fa. Maa ngi koy wax sax naa jour bu fexee moom ba ne day jéem a ëmbi feneen, na fexe ba na indi doom bu xees rek. Waaw, parce que Olivier ñuulul.
Est-ce que Carmen, man Angèle ngay tiim di ma ne ma dem defi yow njaaloo nga may proposé adultère, ma dem def adultère man contre Olivier, yow ça va?
Ah, ça va kay, yaa ngi nii dem fen ko ne ko da ngaa biir te
Non, tu es trompé de personne. Yow da nga juum. Yow da nga juum. Yow man ngay wax ma dem defi njaaloo man Angèle, da nga juum wala yow da nga nekk di nelaw wala man maa ngi ñibbi balaa Théodore di ñëw di surprendre suñu discussion, dafa ne man yii ngay wax ne man dama cee nekk.
Waaw, oui, mais en parlant de Théodore, bu la fekkee sax garaawul de, parce que moom daa mel ni yëg na ko sax, yëg na ne ëmboo.
Waaw, man damay gént wala man beneen Carmen? Eh, tourné fii xool ma, yow kan nga waxal?
C'est que keroog bi ñu juboowee bi ñuy waxtaan tayuma ko, xam nga rek jëkkër ak jabar bu ñuy waxtaan.
Sacrifié.
Sacrifié wu ma la, dama ko Théodore du moom mooy dem jëla boole ak Olivier.
Ci Théodore fanaan ci Olivier, nga dem ci Théodore di nga wax lii Carmen.
Lu yendu ci Carmen tamit fanaan ci Théodore, te Théodore du la boole. Théo fii laa ko am, du moom mooy dem di wax Olivier quoi que ce soit.
Carmen, yow yaay imbécile, toi tu es une vraie salope. Man maa ko def, man bu fekk imbécile bu toll yow di ko wax samay secret.
Man salope?
Yow yaay imbécile.
Si ma la salope.
Sincèrement boy, jigéen man daf maa yéem sax quoi. Xam nga ni jigéen bu ta àttana tiim jigéen moroomu jigéenam conseillé ko lii, ça veut dire que ni jigéen boobu ragalul def lenn loo xamante ne nii saa waay lu yées la quoi. Jigéen bu demee ba tiim moroomu jigéenam ne ko demal nga jox sa bopp beneen góor mu ëmbal la, nga ñëw jiiñ ko sa jëkkër. Laa ilaaha illallaah, kooku de booy kooku attan na def sax lu gën a garaaw loolu. Billahi wallahi taala, attan na def lu gën a garaaw loolu. Waaye ñëw fi Fat Bintou Diaw nee na ci xaritu tey, xarit kay amatul, xarit kay amatul. Da nga koy xool ci diggante ñetti xarit yooyu rek, Basel, Sabel ak beneen xale bu jigéen bi. Xarit kay amatul booy, xarit amatul de. Waaye léegi nee na est-ce que dëmm sax gënul baax Carmen? Non, kii kay boo amee lu gën a garaaw dëmm sax jox ko. Waaw, c'est une vraie vampire. Waaye léegi ñu xool fii Issa Cissé nee na bu ko Carmen boole ak góor bu mu biir moo koy weer. Yaa non, moom kay. Non, maa nekk sa commentaire bi daj na ma, wóor na Yàlla daj na ma. Waaw, pourtant wax nga dëgg de, wax nga dëgg de. Nee na bu ko Carmen boole ak góor bu mu biir moo koy weer. Dëgg la de, gis ngeen ni mu ko conseillé nii, gis ngeen ni sax foofu la jëm, parce que premier conseil bi mu ko njëkk jox, daf ko conseillé ba pare wëlbati ko vilipande ko, yóbbu ko taajal ko Théo, te xam nga ni Théo Olivier ay gaan lañ. Kon fii bu ko digalee fii ne ko pour mu dem jox boppam beneen góor pour mu ëmbal ko, ça veut dire que ni bis bu ëmbee moom mooy wëlbati ko waat weeraat ko ba jëkkëram yëg ko que ne doom ji mu foog ni moo ko jur juru ko. Affaire grave nga wax ah. Nee bu ko Carmen boole ak góor bu mu biir moo koy weer, wax ju wér nga wax. Waaw, léegi ñu avancé séquence fii bu gaaw, ñëw fii xool fan lañ toll fii. Sira instant yi ci ay guddi yu bëccëgul la nekk ak doomam ji ndeysaan, comme li yaay di dund ak doom rek, yéen a ma gën a xam. Tëdd na guddi mënta nelaw, léegi mi ngi trouvé ay solution, il paraît, pour jéem a xool fan la jëm. En plus dafa mel ni amul xaalis quoi, moom si li muy dund métti na trop.
Waa noppil, téema laa yóbbu hôpital. Noppil, massa massa massa, noppil.
Man li ma soxla yaay ki ma koy jox sama mbëggeel, yaay ki may mottale man li ma soxla.
Waaw, léegi fii nii xale bu jigéen bi mooy xale bu jigéen bi paa boobu rek di doxaan temps yi, yéen ma gën a xam. Waaw, guddi yi moom paa bi mi ngi doxaan lu neex.
Après toog rek jàpp ñàmburam, xam nga foo ne moo ci nekk di ko nëbb jabar ji. Waaw, ñu déglu bi.
Khalifa.
Allo. Bébé yow. Dama la namm, dama tëdd fii wéet. Man kese maa fi nekk, dama ragal, doo ñëw yettal ma.
Eh, du bébé. Jabaram la. Amuloo benn jom. Une femme qui se respecte du woo jëkkëru jàmbur heure bii. Ñàkk jom.
Sama téléphone moo sonné.
Fi nga ko bàyyi. Xale bu jigéen bu doon woote. Nee na namm na la. Nee na lan ngay def heure bii. Nee na dafa gëmmantu, daa bëgg nga yeetal ko. Yóbbante la nag, te yóbbante àq la, moo tax ma wax la ko.
Sincèrement nag, jigéen bu am expérience la, parce que gérer na situation bi te coow li bëriwul. Waaw, ma ne ko gérer na situation bi, nekk fa di yuuxu. Lii am na ay jigéen yoo xam ne mënuñu ko gérer. You feel me? Am na ay jigéen yoo xam ne mënuñu gérer situation bi. Su leen situation bi dalee, duñu mën a contrôler seen bopp. Mais gis ngeen ne ndaw si, you know what I'm saying, gérer na ko. Fii nag la fiy jaaree nag, respect bi mu amoon ci moom yëpp day dañ. Ah, you feel me? Comment ça fait yow nga nekk sa biir gàlle, sa jabar ji du nooyi, sa doom bu jigéen du nooyi, sa doom bu jigéen sax amul sura sax sol yenn yi, su ko solee nga génn naan léegi lii, te xale bu jigéen bii woote nii, li muy sol moo gën a garaaw fuuf li doomam boobu di sol. Mos naa ko wax. Sincèrement, ndaw si ni mu réagir nii moom, j'aime beaucoup quoi.
Never sue the
Waa ji ni ma koy gisee nii sax, mos am expérience ci lii quoi. Ndeysaan, dafa yàgg ci sëy bi, mos a expérience ay doxaan sûrement. Waaw, sûrement mos a expérimenté lu jëm ci ay wàllu doxaan, affaire yooyu. Waa léegi ñu lire fii commentaire yi. Pape Faye, Pape Faye avant chemise la. Pape Faye, da ngaa yéex a ñëw, chronique bee ngi jeex nga ñëw. Nee na chemise, ziar naa la, waaye ziar naa la. Waaw, thank you ci li nga teew bro, merci ci li nga teew, ziar naa la bu wér. Waaw, Issa Cissé ne Sira yërëm naa ko, ñaari jëkkëram kenn baaxu ci. Xalifa du góor, Xalil quoi, Xalil nga bëgg wax, Xalil du góor, jabaram mérité wul lii. Ah, Xalifa, ah, gaan bi Xalifa, Xalifa du góor, jabaram mérité wul lii. Si, absolument, jigéen bu baax la yor, jigéen bu baax la yor. Sûrement mooy jigéen yi nga xamante ne 20 ans et quelques années de mariage lañ def, seen jëkkër jël leen rek tënk leen, oui oui si si rek la ñuy dund ak moom. Waaw, oui oui si si, oui oui si si, monsieur di la dundloo oui oui si si ba pare su génnee kër gi dem def lu ko neex. Waaw, te aussi man dama gis ni sax moom li du sax góor bu bon quoi, mais mës a expérimenté lii. Lii mooy problème góor boo xamante ni tu es trop sérieux sa biir kër quoi. Lu ci bëri benn ngaaka ngay doon, doo am expérience. Sooy xool xale bu jigéen bi ni mu ko récupéré ci mbedd bi sax, c'est vraiment terre à terre, dafa yomb trop. Ñu ñëw fii, Fat Bintou Diaw nee na ay bu doon man ba ma xëm, lii duma ko supporter jamais. Non, moom kay xale bi ndaw si ni mu gérer situation bi, ça m'a beaucoup impressionné sax. Ah yeah, dafa ànd ak dal quoi, dafa ànd ak dal, yombul, yombul. Bu am na ay jigéen yoo xam ne bu doon ñoom beneen affaire lay doon. Waaw, Pa Modou Mbaw nee na père pël bi dafa fekk père séeréer bi mu toog ak famille bi, mu koy nuyu ne ko yaa ngi toog ak soxna si ak sa xale yi. Père séeréer bi fay ko ne ko loolu la seen yaay wax de. Boy, shout out to Pa Modou Mbow, man. Pa Modou Mbow, say commentaire amul, barki Rasulullah amul bro. Léegi sama gars yi, ma liraatal leen commentaire bi. Ah damn. Amadou Mbow nee na père pël bi dafa fekk père séeréer bi mu toog ak famille bi, mu koy nuyu ne ko yaa ngi toog ak soxna si ak sa xale yi. Père séeréer bi fay ko ne ko loolu la seen yaay wax. Waaye this is funny man. Wax dëgg de, loolu la seen yaay wax de, wóoru la de, wóoru la booy. Gis nga vie de couple, ah, vie de couple dafa yéeme quoi. Su ma jiwul rek, temps yii passé maa ngi ko doon wax, temps yii passé rek maa ngi ko doon wax quoi, ne gis nga jigéen, góor lëndëm na de, mais jigéen moo gën a lëndëm góor. C'est que góor lu ci bëri, même bu fekkente ni sax dafay mooy jabaram, pour ñu jàpp ko day yomb. Jigéen mën nga sëy ak moom 15 ans mu lay mooy, doo ci mës teg loxo, doo ko mës a jàpp.
Mën ngeen sëy 15 ans de mariage, mu lay tromper ci 15 ans yi te doo ko sax jàpp benn yoon. Te góor mën na mooy jabaram benn yoon ñu jàpp ko, parce que expérience bi bokkul. Jigéen dafa mën a denc secret, góor mënul loolu. Moo tax am na ay góor yu bëri yoo xamante ne ñi ngi ci biir vie de couple, 15 ans de mariage, 20 ans de mariage, am fa doom yu dul jeex. Yàlla xam na ni bu dee am na kuñ ciy jur, benn wala ñaar lay doon. Soxna si xoola yeneen doomam yëpp nigg bi jurul leen, te moom mosu ko xam de, dafa foog ni moom mooy seen baay. Jigéen dafa garaaw, dafa mën a denc secret. Waaw, commentaire bi rey na ma meen, nee na ma loolu la seen yaay wax. Wax dëgg de. Waaye léegi parce que Coulibaly nee na def sa jabar rakku Yandé Codou, après jël si cousine Beyoncé yi, muur sa jabar di jël si borom ci borom greffage. Waaw, doy na waa de, mi ngi noonu, doy na waa de. Man de benn oustaz Modou Fall rek laa fi gis de. Waaw, benn Modou Fall rek laa fi gis, benn Modou Fall boo xamante ne, you know what I'm saying, su ko neexee toog ci plateau yi naan ay Yàlla nee na nangam, yonent bi nee na nangam, di wax ci diine, ba pare ñëw fekk benn xale bu jigéen boo xam ne ci TikTok bi la ko gisee, doxaan ko, nopp ko. Xale bu jigéen bi day sol cheveux, day dangal, ba pare nee na ci diine lay waxtaanee, di conseil nit ñi naan ay Yàlla daa digle muuraay. Mi ngi noonu, mooy kii digle ne sangu leen te setoo quoi. Loolu rek laa fi gis. Waa fii Issa Cissé nee na xool ko ni mu toogee dinduru ak golo gu tawte. Non, moom kay dañ ko jàpp, dañ ko jàppee dafa metti. Ah, amul lu mu mën a tontu, parce que déjà rek ñun ñëpp xam nañ ni jabaram ji daf ko yàgg ragal quoi. Waaw, te à chaque fois mooy am dëgg ci kawam. Tey nag dañ koo daaj pont quoi, amul fu mu jëm. Nee na ça va, na ko mu cool. Waaw, ça va Mouhamed, ziar naa la, welcome to the channel. Daa mel ni maa lay door a gis, maa lay nuyu. Waaye ñëw fii Caprice Femelle nee na Choumi, man sa reetaan ba ni dina moom moo rey. Non, moom kay gars yi, commentaire bi daf maa dajji waaye Pape Mour Mbow dajji na ma booy, barki Yàlla.
Waaw, nit ki mi kañ la doon décoller seen téléphone.
Sexal naa la wenn nangu woo noppi. Man tam li ma fi yor bariwul, lan laa war a def?
C'est une situation vraiment difficile, ah, honnêtement. Li muy dund guddi yi moom métti na trop, mais xam naa ne sûrement moom solution dina am quoi, Yàlla dina ñëw. Xam naa loolu, xam naa ne Yàlla dina indi benn affaire, benn buntu buy beeku ci moom. Loolu moom j'en suis sûr quoi. Parce que nit ki moom saa boo gëmee sa bopp rek, bañ a dellu ci li nga nekkoon, suñu borom moo lay jàppale. Waaw, Sénégal nag dafa bëri situation yu mel nii, dafa bëri ay jigéen yoo xamante ne, you know what I'm saying, dañuy sëy, à chaque fois bu ñu divorcé ñoom la ñuy blâmer ne ñoom ñooy problème bi. Waaw, ay taxawaalukat lañu, duñu ay jigéenu sëykat. Yàlla xam na ni dañoo sëy ba dee. Wóor na Yàlla, dañoo sëy ba dee meen. Yàlla moo leen nattoo ay góor yu bon.
Kii dafa ëppal ay bébé heure bi, ah, moo koy waxee.
Waaw, situation bi tamit am na lu ma ci jàng quoi, mooy li ngeen di dégg ñu ne jigéen warta yër, warta lëñ ba téléphone jëkkëram. Ba ci góor sax, ah, góor warul xool tab téléphone jabaram. Nit ki saa boo leen xasee ba nekk rek, confiance am na. Su fekkente ne daal bëggoo sa xol yàqu, bëggoo gis loolu metti, bul xool téléphone. Man su loolu laa gis quoi. Nit ki soo demee ba ci biir amatoo confiance ci moom, mën nga génn ci relation bi. Man loolu laa gis. Mais téléphone moom fii rek yaa ngi koy yër, doo ci gis lu la neex. Waaw, ku bañ a gis lu la metti daal, bul xool téléphone. Loolu laa leen di conseillé. Waaw. Waaw, Bassa Coulibaly nee na mënuma doxaan, nee na mënuma doxaan sacré xalifa. Si bu aan booy xool sax xam ni benn bleu la, gaaka la. Film mi lii mooy problème bi. 20 ans et quelques années la marié, xam naa si jabaram ji rek la mës a yem. Mooy genre góor yi nga xamante ne dañuy strict seen vie, strict seen biir famille, soxna si defal lii, xale yi jël leen tënk leen. Kooku bis bu ko xale bu jigéen feeñee ci kanamam, seytaaneem lay doon. Te sincèrement xale bu jigéen bi daa mujjee doon seytaane mu yomb lool, parce que c'est un bleu quoi, amul expérience. Li mu wax noonu loolu moo am de. Waaw, nee na Pa Modou nee na Sira Yàlla dina ko jàppale. Non, fa lay mujjee rek, xam naa sûrement dina am ku ñëw meen. Issa Cissé, Sira yërëm naa ko trop. Ah hey.
Kilifa kenn du ko woo heure bi.
Après mu naan ma kilifa. Lu tax Sénégal ñi nga xamante ne ay toj-toj rek la ñuy def, ñoom dañuy jàppee seen bopp kilifa quoi? Wala léegi kon kilifa mooy borom sikkim bu bi jaaw. Vraiment man mënuma comprendre quoi, ay kilifa, kilifa, yow kilifa nga ba pare doxee woo ko, ban sens la am?
Eh,
Kii daa juum, sama téléphone daawul sonné heure bii. Defal ndànk, lan la?
Xalifa dafa juum, dafa juum kay, ndax sa tur la la woowee. Gis nga, waxu guddi baaxul ci góor, moo tax mënuma ci dara.
Xawma la ci.
Ñu fanaan jàmm.
Ca mooy koy wax. Yoo tax doxaan mënu ma ci dara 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 dara.
God damn. Oh, sincèrement, ngaaka nga quoi, bro. Vraiment ngaaka nga quoi, honnêtement. Yow, tu es un vrai ngaaka, bro. Ku la xool sax xam ne mënoo doxaan. Yeah, mais man li ma jaaxal mooy yow bu fekkente ne da nga dem ba signer polygamie, n'est-ce pas, tu as droit à avoir quatre femmes. Mais pourquoi sa jabar loolu mënoo ko koo xamal début bi quoi, moment bi ngeen door a nekk yéen ñaar, nga xamal ko loolu, ne ko góor nga, tu es un musulman, am nga droit am ba quatre femmes. Mais pourquoi ngay doxaan war a ñàkk bañ a confortable quoi? Loolu laa mënu comprendre. Sa jabar su fekkente ne xam nga ni yow doo góoru benn jabar, moom du am surprise, parce que dina xam ne sûrement yow doo yem ci moom. Mais sûrement nigga bi chaque fois da koy gëmloo ne ko yaa fi nekk, you know, seen jigéen ñëpp yaa leen gën, ba xale bu jigéen bi dem ba xalaat ni que moom du ma sa am wujju. Aussi yéen ñaar ngeen sëy plus de 20 et quelques années, mosoo ko wutal wujju, xaw ma 18 ans, parce que seen doom bi xale la quoi, sûrement 20 ans rek lay am. Durant toutes ces années là nga jox ko confiance bi, gëmloo ko ni que yow rek yaa fi ne. Booy xool sax moom fu mu dem sax day tagg jabaram. Première fois bu mu njëkk gisee xale bu jigéen boobu noonu, lan la ko wax ci biir appartement bi, ba ko xale bu jigéen bi di ko may boisson muy naan? Loolu la ko wax, dafa ne ko waaw, jigéen bu mën góor la nag moom benn race la, amul beneen bu mel ni moom. Waaw, pour vous dire ne leen que moom sûrement loolu la gëmloo jabar ji. Waaw, lii mooy problème bi quoi. Bu fekkente ne kay yow tu es un homme boo xamante ne polygamie ngay dund, et pourquoi ngay nëbbatu quoi? J'arrive pas à comprendre. Yeah. Waaw, ñu lire fi commentaire. Des fois commentaire yi damay rey, barki Yàlla. Waaw, Pape Modou Mbow nee na mère wii doom ji moo yàq xel mi. Non, moom kay booy mi ngi noonu. Pourtant doom ji ci milieu lay dund, xam na li xew. Ba mu gisee message yi kay, emoji yi, waaw, la ko doom ji expliqué. Moom xale la quoi, xam na li xew, xam na ni baayam day doxaan. Waaw, ñu ñëw fii Bassa Coulibaly moom comme xam naa ni mënul ba pare di risqué. Moo jaaxal ñëpp de. Ma ne ko moo jaaxal ñëpp, yow nga ne mënoo ba pare ngay jël risque. Waaw, loo ma jaaxal. Waaw, Mouhamed jaar naa leen, macha Allah, merci bro. Waaw, yu ñëw fii Issa Cissé nee na jabar Xalifa, doom ji moo tax mu xool téléphone bi. Kii du kilifa, kii du kilifa, këlëfa la, këlëfa. Non, moom kay doom jee fa jaar, doom ji. Non, je ne pense pas que doom ji dafa yàq xelam, je ne pense pas. Mais doom ji ko wax dëgg rek quoi, parce que aussi sooy xool moom mère bi, li daal gaan bi moo ko dal. Moom tamit c'est une bleue quoi, mësul dund expérience yooyu. Sûrement jëkkëram rek la xam, mësul xam sax xam nga ne dina am beneen jigéen bu mës a naan day doxaananteeg jëkkëram. Affaire bi tamit da koy choqué quoi, da koy jëlee kaw. Ñoom ñaar a yam daal, parce que ñoom ñaar ñëpp sûrement ku ci nekk sa morom rek gëma sa yam. Waaw, Pa Modou Mbow nee na gel yaa ngi defal bàyyi jàmbur yi lu garaaw si appartement yi. Si Sénégal kay li fay xaw booy musiba la. Te xale bu jigéen boobu bu ci gaan bi muccee sax dina ma jaaxal man. Ay toog ba xaaju guddi naan ko ay damaa feebar, mënu ma nelaw, damay xaar nga yeetal ma. Kooku di nga ko yeetal ba pare di génn kër gi noonu, mënoo rëcc de. Moom daa teel a feeñ sax. Xalifa décédé wul de, honte après cela. Non, moom kay marteau bu rëy lañ ko dóor ci bopp benn. Ma ne ko ci marteau bu rëy lañ ko dóor ci bopp, bro. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, lii daal laa indi woon ñëw pour partager ko ak yéen. Épisode bu intéressante la woon nag. You know what I'm saying? Mun naa confirmer ne sax depuis ñu commencé di génne épisode ci série bi ba léegi, épisode bu génne day intéressant, parce que série tamit loolu la quoi. Soo leen xool Bété Bété sax, première saison bi, loolu moo taxoon Sénégalais di ci wax. Waaw, parce que waa Evenprod loolu seen système la aussi quoi. Saa bu ñu génnee série, premier épisode bi dañuy bombarder gars yi ak ay séquences yu graaw, comme ça gars yi concentré wu ci série bi quoi. Waaw, man Choumi loolu laa gisaat fii rek. Waaw, vraiment séquence yëpp a intéressant, séquence yëpp a dope. Waaw, série bi nag, you know what I'm saying, man comme li may wax rek, man li ma ciy jàng moo ëpp quoi que li ma ci mën a critiquer. Waaw, dëgg la nag, ñun ñëpp xam nañ ni moom kenn bëggul seetaan gis ay xale bu jigéen buy sol lii wala buy sol lale, mais man dama am leneen lu may gis ci ginnaaw loolu, mooy aussi, you know what I'm saying, li ñuy jàngale lu positif li. Nit ki tamit soo bëggee gis lu négatif kese, lu négatif rek ngay gis. Man loolu laa gis quoi. Série bi daal booy, Lu ci nit ñi mën a jàng bëri na. Day génne secret yi nekk ci biir famille, ci biir vie de couple yi, lépp la exposé ak yenn àndandoo yi nga xamante ni dëggul. Waaw, sincèrement man loolu laa fi gis quoi. Waaw, gisuma fi leneen. Waaw, Choumi TV di leen kontaanee sama gars yi lu bari doole, di leen bëggee. You know what I'm saying? Di leen wax sama gars yi, numéro bi ngeen gis nii ci suuf nii, numéro bi ngeen gis nii ci photo bi suuf, you know what I'm saying, mooy sama numéro WhatsApp. Waaw, mooy sama numéro WhatsApp. Pour yéen ñi nga xamante ne bëgg ngeen communiquer ak Choumi, bëgg ngeen ma contacter, ci numéro boobu ngeen ma yónnee message. Waaw, d'ici bientôt incha Allah dafa bëgg am aussi beneen concept bu bees boo xam dama ko bëgg créer les dimanches, maanaam jour dimanche yi. Waaw, pour yenn Sénégalais yi nga xamante ne, you know what I'm saying, dafa am ay circonstances yu ñu dund seen vie yu film yi bëgg ko partager, Choumi mën na la invité en live, man ak yow ñu dugg live, gars yi seetaan, nga ñëw pour ñu waxtaanee situation bi. Mën na doon nag sujet bu mu mënti doon, ah, parce que ñun ñëpp xam nañ ni des fois doomu aadama yi dañuy dund ay situation yoo xamante ne, you know what I'm saying, du ñu am plateforme bu ñu ko nettalee, du ñu am fu ñu ko exposé. Choumi TV nag léegi dama ñëw pour yombala leen ko, mais je le ferai gratuitement incha Allah. Dama ko bëgg def les dimanches 17h45 wala 18h. Waaw, pour yéen ñi seetaan chaîne bi, su fekkente ne vous avez des situations wala lu ngeen dund, lu ngeen mës a dund, loo xam ne bëgg ngeen ko partager, bëgg ci def un débat, yónnee leen ma message sur WhatsApp ci numéro bi ngeen di gis. Waaw, dinaa jéem a arranger le jour, un jour de dimanche, ma ñëw def ci live, comme ça sama audience ñëw engagé wu. Su fekkente ne aussi am na ñoo xamante ne aussi ñi ngi ci biir live bi, ñu bëgg Choumi dugal leen ci live bi, ñu wane seen kanam ak lépp, dinaa leen yónnee lien bi, accepté leen, ñu dugg ci biir live, ñu def ko groupe chat quoi, ñu waxtaanee ko. Dinaa ibbi aussi numéro téléphone bi pour ku bëgg woote aussi ci live bi, soo composé numéro via WhatsApp dinaa la répondre, comme ça nga mën a waxtaan ak gars yi nekk aussi ci live bi. Loolu mooy concept bu bees bi waaj a ñëw pour yéen ñiy seetaan, ngeen xaar ko Choumi TV incha Allah. Képp koo xamante ne bëgg nga def live ak Choumi, bëgg nga participer ci concept yi, yónnee ma message ci numéro bi ngeen di gis. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi. Waaw, lii daal laa indi woon tey, ñëwoon rek pour partager ko ak yéen, di leen wax ni sama gars yi kontaan naa, bëggee naa leen lu bari doole. Képp koo xamante ne yaa ngi woon ci live bi aussi, Choumi mi ngi lay ñaan sama gars yi ngeen bësal ma bouton j'aime boobu noonu pour jàppale chaîne bi, parce que bouton j'aime boobu noonu moo may may doole, moo may may visibilité. Waaw, képp koo xamante ne daal yaa ngi ci live rek, maa ngi la koy ñaan sama gars yi, s'il vous plaît, you know seen bësal leen ma ko mu gaaw. Waaw, Choumi TV di leen kontaanee lu bari bari doole sama gars yi, kontaan naa si yéen. Képp koo xamante ne daal yaa ngi woon ci live bi, waaw, jàppal ni daal maa ngi lay bëggee. Waaw, képp ku ci nekkoon rek maa ngi lay bëggee sama gars yi. Waaw, di la ñaanal jàmm ak salaam. Les nouveaux yi nga xamante ne ñi ngi door a ñëw, Choumi mi ngi leen wax rek ne leen sama gars yi, you know seen bësal leen ma bouton abonné bi, ngeen dugg ci biir, activer cloche notification bi, comme ça ngeen di jot ay notification Choumi. Waaw, lii daal laa indi woon. Képp koo xamante ne bëgg nga jokkoo ak man, bëgg nga def ak man live en direct sur YouTube, gars yi seetaan, yónnee ma numéro message ci numéro ba ma leen jox léegi. Waaw, mi ngi noonu. Ñu xool fii quelques commentaires yu gars yi mujjee dugal, ma dugal ko balaa may tàggoo. Waaw, fii commentaire bi lire naa ko ba pare. Waaw, Bassa Coulibaly nee na merci Choumi, on est ensemble. Merci beaucoup, merci. Waaw, merci beaucoup Bassa, tu es toujours engagé quoi. Mouhamed, yow tamit bees nga chaîne, mais gis naa yaa ngi ci biir. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, lii daal laa indi woon. Choumi di leen bëggee lu bari doole, di leen kontaanee. Incha Allah di leen jox rendez-vous demain ci série Bété Bété. Sûrement tey lañ koy génne 17h45, comme ni ma ko waxee rek ci baar bi ci suuf, les lundis, les mardis, les jeudis, les vendredis, damay ñëw def ay chronique ci série Even Produit Fasema ak série Bété Bété. Di leen jox rendez-vous ba demee incha Allah sama gars yi. Wax ni peace and love.